Jours. Seen crédit mbégte mi am na ci Orange Money, Wave, application Promobile, Wizall Money, DigiCash ak Optima. Promobile weesu na plus.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi, kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare sunu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baye Fall bi moom it di ko ñaanal. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fall Fall mi baaxoo di ubbi jotaay bi ci suba gi. Di siyaare bu baax waa Bamba 360, waaye di beral siyaar bu baax waa Salimto nga xam ni tey ñëwunu sax, waaye ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci Serigne Mbaye Mbacke ñang moom Serigne Mbaye Mbacke jaaxal, di ko siyaare bu baax. Waaye di siyaare bu baax Serigne Bàcc Masamba, di ko ndokkeel ci màggaluk Serigne Masamba gi nga xam ni démb la woon, ànd na ko ak ñun. Di siyaare it Serigne Cheikh Sey Assirou, Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan, waaye di siyaare mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo baaxoo teewlu seen émission bu mag bi Xidmatu Cheikhul Khadim. Di jaale nag kenn ci ñun, waxoon nañ ko démb, muy soxna Mari Gueye nekk fii ci daara ji, way juróomu jigéen làqu, ñu koy ñaanal tey, ñoo ngi koy siyaara di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Waaye di soññ bu baax a baax, su soññ suñu bopp, di soññ mboolem jullit ñu waajal koor gi nga xam ni agsi na, ndog yi nga xam ni moom lañ ci war suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ni kenn mënu leen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp ci koor gi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi, te Yàlla nangul ñu sunu koor ci barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbay, ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax a baax, di rafetlu giri bi tey de moom jësneer bu giri nga maye xaalis bi xam naa daa bari moom. Suñ bàcc waroon na fee ne tey ba gis giri bi. Ñoo ngi lay siyaare sëñ Mbay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Salli ala hadiyati lilahi wal urwati alwusqa siratillahi wa nicmatillahi wa sallim sarmada wal Ali wa saxbi wa sa'i yaxmada waqi jamia almuslimina yaa xafiis wa min yaqbal fikrati maa lafiis. Awsil salaamayka li abdika almuqiim Muhammadin wa huwa siraatul mustaqim. Barke Borom Tuuba.
Ak sa
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu seen rajo Océan FM 98.7, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Jodida, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Océan FM.
Noo ngi jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi saaxibul fadila alxalifatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, lu ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko te defal ko ak wér.
Amin.
Ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadim Rasuul, ànd ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak képp koo xam ne ni Yàlla def sëriñ bi neex na la. Di nuyu bu baax kilifa ak barab bi di jëwriñu sëriñ bi ci diiwaanu Ndakaaru, jëwriñ Alaaji Mbakki yu fay, di ko ñaanal suñ boroom sàmm ko te defal ko tawfiq. Di nuyu bu baax tey ziyaara sunu directeur sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, di ko ñaanal moom it sunu boroom sàmm ko te defal ko tawfiq. Di nuyu bokki rajo Océan FM yépp, ñiy teewlu ci kàddu gi ak ñi topp jataay bi ci barab yu fasantikoo yi ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di jaajëfal bu baax Sëriñ Yuusu Ñang taximaan bi nga xam ne moo ñu indi démb. Di ko ñaanal tawfiq.
Amin.
Waaye nag di ziyaara bu baax sëñ Assane Badiane ak sëñ Aliou John Jonn. Tey nag ñoom ñoo jàpp ci taxi bi ndax xawtu wut rek ma daw man moom.
Ëpp naa def de.
Dama gaaw ci daw, waaye tey ñooy murid yi nga xam ne ñoom ñoo jaayante transport bi. Noo ngi koy ñaan suñu boroom barkeel leen.
Amin.
Te yokku leen bu baax, barke sëñ Touba.
Amin.
Nag li ma jaaxal mooy Cheikh Touba TV moom. Am naa murid yooyu ñoo warlu transport bi moom.
Ah.
Ñoom fekk àjjuma, waaw, boo ko laajee Baye Modou.
Baye Modou Diop.
Touba TV moom noo am murid yoo xam ne.
Ah, ñooñu tam mënuñoo.
Àjjuma ju jot moom dañuy dugal addiyee transport bi ak la may jox caméraman yi yëpp àjjuma bu jot. Man li ma jaaxal mooy télé bi day yàggut am loolu, rajo bi nag ay at.
Ah, waaye rajo bi.
Maag sama taximan rek, taximan yi bu ñëwut am Aliou Dione nay daanu maam Assane Badiane. Ñu ko may ay 3000 dina ma Waaye may wàññi bis yi rek man moom koor gi jàllee benn bis lay ñëw, ñeenti bis laan wàññi naa ñaari.
Waaye sëñ Mbaye. Moo ne am na ñu daan ñëw, ñoom sëñ Xaadim taximaan ak ñooñu nga xam ni ca tàmbali ba.
Ñoom taximaan yi moom.
Ñoom sëñ Mbaye.
Xam naa léeg-léeg gàllankoor yee leen di téye.
Waaye ñooñu nee leen ñu boole ci rajo bi nag.
Loolu ma bëgg daal bu koor gi jàllee daal may ñëw benn bis.
Ëpp naa def de.
Xam ne ba yàgg ngay ñëw weer wi ngay ñëw benn yoon daal di kalu ja télé ba.
Ah.
Télé ba moom arrangé na ma.
Mbaa télé ba moom.
Waaye télé ba moom baax na moom daal, télé ba moom.
Ah, ñooñu nee leen télé beeg rajo benn la nag, liggéey bi moom.
Ñoom de télé bi daa am ay téléspectateur. Rajo bi ami auditeur.
Ah, léegi nag da nga bëgg auditeur rajo bi jaayante.
Déet ngi mun may wàññi rek. Gaa yoo nekkee texte bi woote rek di nga ñëw, di nga ñëw. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, di ñaan Sëñ Tuubaa dolli leen a taxaw.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Di ziyaara bu baax waa studio Cheikh Ibrahima Fall. Waa Xidmatul Xadim, émission bu am solo bi ñuy waxtaane ku tedd ki. Sëñ Cheikh, maa ngi la ci ziyaara bu baax.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo siyaare.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax tey ziyaara Baye Karim Sandaga moom boroom jaaxal boutique. Maa ngi jot
FM 98.7.
Seen message am, yaakaar naa maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Baye Karim di ko ñaanal tawfiix, moom ci émission yi télé bi la bokk, moom ci ñi gàddu télé bi la bokk.
Baadu moo tax mu téye sama verre yow moom daa mel ne
Waaw, moom nee naa ko Cheikh bari nay weer.
Ah waaye sëñ Mbay, luy loolu?
Li ma gis fii nga takk ci weer ak montre, am na weer yu ma gis sax bàcc doon la ko kii doon ko jula. Waaye daa mel ni jàllut. Bàcc gis naa nu ne baabe na la ko nag ci weer yi, ma ne ko bàcc yow moo nga dal Cheikh mii. Yéen a bokk terrain bi te xam naa boo ko magee góob ne yaa ko ci jiitu, mën nga ko cee ëppi at waaye góob ne.
Bàcc danaa xorom waaye xaw.
Weer yi daa mel ni jàllut, man mi ma fi yëkkatee montre bi nag maa nax. Man moom bañoo, xam naa da nga xam ne boo bañee li nga yàq yi ëpp nga nax ma. Bàcc nag moom da nga siisu. Politicien dëgg nga. Fexe ba rëccal montre bi ma la doon topp rëcc nga. Bàcc weer yi ma la doon topp rëcc nga. Ba pare dellusiwaat dinu ree.
Déet, dafa nga ni uy ma bàcc li mu yor ci weer moom day nëbbatu rek. Xam nga moom nag man li ma jaaxal daa mel ni yaag moom yem, yéen daal télé bi rek ngeen di takkali weer, waaye rajo bi moom.
Ah, rajo bi kat Ablaye nee na ma mën ngaa sol ab seulement sax. Ablaye ko wax kat fii yéen ñëpp ku dégg na, ah rajo moom garawut, mën ngaa sol sax ab seulement def émission.
Waaw, wax na dëgg de.
Ginnaaw directeur bi ko wax.
Man nag maa ngi defi erreur. Man fii ne sama yu baax yëpp maa ngi koy indi ci rajo bi rek.
Ah yow de garawut moom, yow moom mooy loolu moom, yow moom.
Ak kon baax na.
Mbaa Yàlla nga fu la neex a jaaree woo. Yow Bokku noonu ah déet.
Ak kon baax na.
Parce que am na garam boobu mooy gis boo xam ne mosuma ko gis fii.
Defe nga ko, am na bis bu ñëw sol naa ko de.
Ah.
Waaw, sol naa ko fi, sol naa ko fi.
Jaaroo fenn bi wala nga.
De jaaruma fenn.
Bi nga paree jaaroo feneen.
Keroog bis baa tax mu ñëw.
Ah moom de taarkal la. Bàyyi SN Mesere moom ñëw na wala?
Ñëwagul de. Ba bàyyi seen Mesere démb daal, xaw ma bërki démb. Woo na ma ni ma kenn boole wuñu ci màggal gi, ma ne ko déedéet, kenn boole wuñu ci.
Keroog man la jëkk woon ne ma Seex laa bëgg ba xam màggal gi boole wuñu, ma ne ko mat na ko nag ndax Seex du rendre compte. Dinaa ko Seex li ma jaaxal mooy mbir bi waaj ñëw dina ko jël au sérieux, jàllale ko ci rajo bi, bu jaree joxe numéro téléphone mu joxe, mais bu jàllee moom jàll na ci. Du toog ci rajo bi sant kenn, du gërëm, maanaam du wax ca loola daal.
Sa nee naa ko saa booy xel comme yi mosuma gis Cheikh rendre ci compte. Kasu Rajab Cheikh du rendre compte.
Moo ne.
Màggal ak Tuubaa.
Ah waaye sëñ Bay.
Man Cheikh mosuma laa toog dégg nga rendre ko yow avant émission.
Ah.
Xam nga man dinaa dem fii jaaxal gaa yi yónnee may addiya wala mbar ma dikkaat ne ñu ngi sant ñëpp, am na ñu ma yónnee addiya.
Am moo ne sax.
Yóbbaale nañ ñi ci des. Maa ngi leen di sant di leen ñaanal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye yow nag looloo la ci du fekk. Yow moom avant daal di nga soññe soññe bu mat sëkk. Waaye boo paree sëñ Maguette Diop maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom itam sama wëllëre la, day topp jataay bi.
Ndeysaan.
Mi ngi ma lay laaj barki démb yaag sëñ Bàcc.
Waaw, ñoo ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax, moom it muy topp jataay bi. Di ziare mboolem mbokk yi nga xamante ne ci ñoo nuy topp ñëpp rek.
Ndeysaan.
Ak fu nu mën di toppe rek. Waaye soo xamee lii moom jës nerab donga la lii moom.
Déet.
Ngaa bëgg coow rek.
Yàlla xam na ne gris bii moom tubarkalla. Bii moom xam naa ne bii dem na ci télé ba.
Ngaa bëgg coow rek bii.
Man kay xam naa sama mbagg yi daal moom la moo laa mere lool.
Kay wet googu ni ma ci sante. Naan bu mënoon a sonante yéena moom ni nga ma mérage.
War ko mbagg yi laa mere lool rek.
Mais Cheikh daal boo mënoon a sol kii
Kon yaag Ablaye di ngeen sonn lool. Xam naa ni daal Danaa leen dikkee nu ne.
sëñ bi moom. Kay sëñ bi moom wax dëgg yàlla moom fànn googu moom sant naa ci sëñ bi bu baax.
Déet. Waaye rëcc goo de fi ne 6 mètre gis neer nag yàlla na suñu diggante sëñ bay nag.
Yoon ñawam yoon ñawagul.
Yu ñëwut, yu ñëwut ak la koy ñëw.
Ma yaakaar loolu waa ji di wax sëñ Karim oto yàlla na suñu diggante.
Waaw, si seexu naa, waaye loolu yàlla na nañ ko sunnaal ci suñu diggante rek.
Am na ku ma dig 10 mètre may lus. Ñëwagul nag, xanaa bu ñëwee ma jox la ko rek.
Kon baax na.
Ah waaye nag digge long la gisu.
Dana ñëw insha Allah.
Man moom jëruma soññ, bu ñëwee moom naa leen la jël si ko. Waaye nag soññe bi laa ciy ragal.
Jeex na, kenn du ko soññee.
Xanaa bu yeboo ma lijjante leen fukk ndax sinon Assane Mesere duma may jàmm. Saa yi boo toogee fii mu ne Cheikh.
Déet, kon bii uy
wujj bu métti bi mu nekkee yow daal ma jaaxal moom.
Waaw, ma jaaxal ñëpp nekk.
Ah.
Sëñ Assane Mesere.
Yaa Baye Assane mooy loolu de.
Kenn du moom.
Bari na solo de, xam naa daal daru kër yi moom gis naa ko fu ne photo woon na fa.
Waaw, gis naa photo ye de moom de, wax dëgg yàlla. Gis naa photo ye moom, daa mel ni palmaan sax la kii man.
Waaw, waaye kan nii ci màggali.
Ah, kii man la de. Kii na ñëw te rencontré, xaw ma rencontré la ñëw xaw ma.
Waaw, leeral.
Leeral nu màggal gi rek.
Wala Xaadim Jaw leeral.
Waaw, na leeral.
Ñu ngi koy ziar sëñ Xaadim Jaw.
Waaw, ndeysaan sëñ Xaadim.
Koy ziar bu baax di jaale soxna Mari. Mi di kenn ci kër gi, way juróom bu jigéen wàcce.
Ndeysaan.
Tey jii di ñaan gi. Jombut buñ paree sax incha allah jaar ci sarax si. Ñu ñaan suñ borom yërëm ko te jéggal ko.
Amiin.
Moom itam jox ko xolum muñ.
Amiin.
Di ziare bu baax borom sayel gaas.
Sa waa ji.
Sëñ Mohamed Ba.
Ak kii man.
Borom dam-dam maa ngi lay ziar.
Mi ngi teewlu.
Xam nga dam-dam?
Dam dam de xanaa boo noppee day ma ko rek.
Mohamed keroog bi naa ma mooy dam-dam laa ne ko ah saa yow foo xamee dam-dam, ma ne ko lii de Cheikh xamu ko.
Waaw, boobu de xaw ma ko moom dam dam.
Mohamed ay dam-dam lay tudd.
Maawu dam dam nag xam naa ko, ab parfum boo xam ne dañ koy boole ay saafara waaye.
Bu wax maawu sam-sam mooy wax wala maawul werd, maawul werd am.
Maawul wér am na, waaye maawu dam dam am na parfum. Waaw, maa ko xam boobu moom xam naa ko.
Dam-dam daal mooy 4444, ab chiffre la.
Mbaa du sëñ Xaadim moom la jël.
Xaadim 444 rek la yor.
Ah, moom daa wàññi benn
Xaadim Issa Jenn la yor. Issa Jenn ay 444.
Moom benn kaat ba la wàññi.
Waaw, sëñ Xaadim kenn 4444 mooy dam-dam.
Ah.
Ci lasaraar par chiffre.
Ci dam-dam.
Waaw, loolu mooy dam-dam.
Sa waay ji daa garaaw nag sëñ moom.
Gaa yi nag am moom nag dama yaakaar ne moo wutul ngaakaan bi la jëm si, waaye maa ngi koy xaar.
Gën laa de.
Ah.
Lu nekk nga ca de.
Waaw, ngaakaan bi daal keroog nu mu tuddati, màggal ak Daaru Muxti. Ñu demee ci waa kër sëñ Aliou Touré yi, maa ngi leen di siyaar ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu dem ci seen dal ba, yàlla dogal ñu sopp ma lool. Dalal ma, ma ne ñu pare ñu wax ci ngaakaan, ma leen ngaakaan mu féete na côté. Léegi kay waa kër sëñ Mahmoud Mbegere ñi laa soxla seen secret bi ñoom.
Mbaa du ñoom na nga.
Waaw, ñu ne ma ñun nag li ñu ci jaaxal mooy ngaakaan yow bayre bi nga yóbbu.
Waaw, bayre bi.
Ñeneen ma yóbbu ngaakaan.
Seet.
Bayra bi moom nga yóbbu benn, waaye naa moom kay barke bi Yàlla bu mu ko yóbbaale rek. Nga ne moom ni mu yóbboo bayra bi.
Wax na dëgg.
Nee na moom Yàlla na ci yem.
Ginnaaw bayra ba dem na moom, barke bi des.
Waaw, benn waaye nee na ma suñu ngànkan bi ni nga yóbbu bayra bi, Yàlla nga fi bàyyi barke bi.
Mbàkke Touré de jaral na ko lu ne moom. Sëñ Mbàkke Touré moom xam naa barke bi jaral na ko lu ne mu toog.
Waaye mujj waaye mujj Na nag ne ma da ngaa neex te xeexal nag Mbàkke Touré moom nangu na.
Nangu na sama waa ji.
Waaw, keroog ndeysaan sëñ Mohamed maa ngi koy ziar, porte parole kër sëñ Aliou Touré bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wax na ko Mbàkke Touré ne ko kii ci njaboot gi la bokk.
Ah, alhamdulilah.
Kii moom lu ngàkkaan sax lu ko neex na jëfandikoo.
Ah, kon kay tubaarkàlla, kon kay moom ubbil nañ la bunt yi foofu.
Ziar sëñ Ibrahima Touré, xalifa sëñ Aliou Touré bi ñëpp. Waaw, ngaakaan bi daal.
Macha Allah.
Tubaarkàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbaye ci nuyoo bu matale bi. Ñoo ngi siyaare bu baax soxna Sooda Diouf, taalibeb sëñ Tuubaa la, di jàmbaar lool, sama xarit bi waa UNESCO nga xam ni moom ñooy waaj a ànd UNESCO. Ñoo ngi koy siyaare UNESCO de xanaa war naa nekk ay Amérique ak yooyu de.
UNESCO fu mu ne? Ah, du ci réew mi.
Sooda dana ma message, dana ma wax fan la ne. Waaw, xam na am na bu ne fii nag.
Da ngay vacances. Am na ngay am na ngay sëy.
Waaw, UNESCO. Dee damay vacances yi, bàyyi ma vacances yi rek.
Te nga dem sëy rek.
Ah,
Benn yoon ni ko gaa yi defee.
Sëy yow moom naa toog nii rek.
Ah.
Naa toog nii rek. Ñuy sëy si Ñuy sëy si, waaye sëy moom.
Ab takkoo. Man nga takkoo, dara newu ci. Lislaam de bañu ko.
Jeex na.
Ginnaaw diine bañu ko daal, garawut, mën ngaa dem.
Baax na sëñ Baye, waaw, baax na. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax ci nuyoo bu matale boobu, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Mbàkke, madame Fall.
Waaw, ñooñu.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax.
Waa Sahel Gaz.
Waa Sahel Gaz.
Ñoom de xam naa war nañoo fay nag droit d'auteur.
Baye Cendo Sun baay boobu.
Waaw, Baye Cendo dama ko nom lool. Ndeysaan.
Waaw, Man nam naa ko lool.
Ak a baax.
Waaw, murit la.
Waaw, murit saadix.
Alhamdulilah, Cheikh waxal na ma ko. Daa ko ñëwatul. Sadex ji moom ku ma ko waxal ma jël.
Mook Baye Ibrahima Thiam.
Waaw, Baye Ibrahima murit la.
Baye Ibrahima Thiam. Waaw, moom murit saadix. Man kay fi ne moom
Tabarakalla.
Ba baal may dóor rek man.
Baye Ibrahima murit la.
Ñoom.
Sadex ji daa ko ñëwut, waaye ku ma ko waxal nag ma jël.
Ah waaw, saadix la ndax man daal kuy jëf ci sëñ Tuubaa rek murit saadix nga. Sama baay Ousseynou Samb.
Ah, yow kay Yow kay ku lay jëfal rek. Yow ku lay jëfal moom bu jëfal sëñ Tuubaa, kuy jëf sëñ Tuubaa te jëfalu la yoonam néew, sa yoon newut ci moom de yow.
Waaw. Ëpp naa def de.
Yow kay ku lay jëfal nga def ko murit saadix, ku lay jëfalul nga tàbbal sawara.
Ëpp naa def de.
Kay Cheikh yaa ngi noonu rek.
Macha Allah.
Ay ñoom sëñ Mor Seck ñoom.
Waaw, ndeysaan, ñu baax, ñu bëgg rajo bi. Sëñ Caam Caam murit saadix.
ñoom ñëpp jàmbaar lañ. Caam moom gëj naa ko dégg, borom nuyoo bi.
Waaw, sëñ Bàcc Guèye Kasoor.
Waaw, sëñ Bàcc Cheikh Mouhamed Lamine Baara.
Ndeysaan, gars yi danoo baax nag. Waaw.
Soppeb Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Moom nag daa fara daa féetewoo ñaari góor Yàlla yu mag, sëñ Bàcc Guèye.
Sëñ Bàcc.
Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Waaw, moom de.
Ndeysaan, yaakaar naa tout tànkam bi la tuddee Cheikh Mouhamadou Lamine, xaw ma Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Waaw, sëñ Bàcc daa baax.
Maa ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal.
Ak sëñ Abo Fall.
Waaw, sëñ Abo.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel jotaay bi, ndeysaan.
ngi koy ziare Waaw, di leen jox seen wàccuwaay gars yi ak sëñ Bari ki nga xam ne mooy dugal enregistrement yi.
Waaw, ndeysaan.
Ci groupe bi. Moom it nu ngi koy jaajëfal bu baax.
Waaw, jàmbaar la, jàmbaar la.
Waaw, incha Allah. Tey nag moom dama fas yéene ñëw toog rek, Cheikh laa bëgg a bàyyi mu def waxtaan wi.
Sëñ Mbay.
Tey moom.
Wuy ma.
Tey moom.
Am na ko ma message sax, nee na ma sëñ Mbay tey dañoo bëgg mu waxtaan ni sëñ Tuubaa ju saf sàpp. Ma ne ko sëñ Mbay daal fu mu jaar yoon la. Waaye
Sëñ Tuubaa ju saf sàpp moom war nga ko man.
Boobu de moom xam naa ne nan ko bàyyi ak yow ba ca kanam rek. Comme fi ne nii stagiaire laa, li ñuy wax stagiaire.
Cheikh, ñaata at stagiaire?
Déet, stage ba xam nga stage moom mën naa yàgg tuuti moom. Stage moom bàyyil may stage ba ci kanam rek. Am na ku fi ne sax, sëñ Xaadim ndeysaan, stagiaire la, sëñ Xaadim Cuun, ku baax la.
Ah, mooy jëmm ju baax jooju.
Waaw, léegi la génn de, mi ngi naan ma café gi lay taxaw xaw ma.
Waaw, mat na ko nag. Man gisoo tey ji ne ma tayeele.
Café gi mi ngi ñëw.
Ne nii dama gëmmentu sax.
Café gaa ngi ñëw. Man suñ bi tey moom xam naa ne Yàlla na Yàlla suturaal rek. Koor gaa ngi ñëw te fi ne nii moo tax may entraînement tey, dama tey añuma moom, bëgg entraînement ngir waajal koor gi.
Sax Yàlla na Yàlla suturaal yi ko war a tax rek. Laa ilaaha illallaah.
Déet, damay ñaan Yàlla sutura si Yàlla rek.
Yow de ba la diine ji de sant ci candidat dina tekki bagaasam.
Ëpp naa def de.
Yow de koor gi xam ne boo ci amoon pexe.
Ëpp naa def de.
Boo ci amoon pexe dina doy waar moom, ndeysaan. Kon suba la séntu bu njëkk, incha Allah.
Waaw, kii nee na UNESCO am na bureau Afrique fii ci Sénégal, soxna Soda.
UNESCO.
Am na bureau pour Afrique. Moom xam naa foofu la ne, bureau bu Afrique bi moom foofu la nekk. Waaye UNESCO moom xam naa monde bi yëpp la moom.
Ah, man xaw ma yooyu.
Ah, su fexe koo xam nag sëñ Mbay foofu yooyu moom.
Man Cheikh nag bëgguma tukki man nag kam.
Ah, man bëgg naa tukki nag.
Tukki yooyu moom daanaka xanaa dem ñëw rek.
Ah déet, man it dem ñëw laay wër.
Déedéet, bokk leen bokk, yow da ngaa bëgg dem dallu jeeg yooyu.
Ah.
Man nag moom tukki moom dugg fa waxtaan Sëñ Tuubaa génnaat doy na ma fa.
Loolu de lépp moom. Soxna Sooda bi naa fexe mu invité la, bu ko defee nga waxtaanal ko Sëñ Tuubaa, ndax ku baax la, murit saadix la.
Ndeysaan.
Waaw, moom Sëñ Tuubaa rek lay xeeñ fii ne mi ngi ci otoom di ñu déglu nii direct.
Ah ndeysaan, soxna Sooda.
Waaw.
Koy siyaar moom it ci murit saadix yi la.
Waaw, murit saadix la moom.
Yow xanaa liste bi la sëñ bi jox du fees.
Déedéet, du fees. Liste bi moom.
Yàlla may na la de.
Registre bu mag la.
Ila muridin saadixin.
Waaw.
Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso bi muy bindaloon lettre sëñ Tuubaa.
Ah.
Sëñ Tuubaa ne ko bind ko mi ngi jëm ci diw. Sëñ Mbàkke Buso ne ilaa muridin saadixin, mi ngi jëm ci murid saadix. Sëñ Tuubaa ne ko yaa ko seere.
Ak sa.
Sëñ Mbàkke Buso ne ma effacé far ko ba mu set te sëñ Tuubaa waxuma dara.
Ah.
Waaye nag seex moom yàlla daa dogal mopp sëñ Mbàkke Buso fit. Yàlla dogal da nga ni sëñ Mbàkke Buso ni sëñ Seex Sekk.
Man nag moom da man sama saadix soññee la rek, maanaam dama maanaam.
Maanaam daal kon kooku wax moom booy moom mu bañ koo gëm.
Na xam Na xam ne ab soññee la ci moom rek ngir mu gën.
bañ mu ko jàpp. Ay jamono la rek.
Ma nga noonu. Ma nga noonu.
Benn sëtu sëñ Balla Coro dama nettali ne ma daa dem ci baas. Nee ñu ne sëtu sëñ Balla Coro nee na waa ji ne kii nga xam ne sëñ Balla Coro yi maam sëñ Balla Coro la sëñ Tuubaa ne nangam, sëñ bi nee na damaa tiit.
Ëpp naa def de.
Mais li muy wax sëñ Balla daal ne man damaa tiit ndax mosuma koo dégg te xam naa ne waa ji ko dégg. Dana wax a wax ba nga ñëw sëgg sam nopp dama sëñ bi dama nag may comprendre damay dóor rek.
Fexe ba mos dara rek.
Ne ma sëñ bi.
Ndeysaan.
Sëñ bi naa waa sëñ bay lii lu caay man waa dara.
Waaw, dara loolu de mën a su dara moom.
Ay daal doy na waar. Kon sëñ Cheikh ñi ngi am mbégte bu baax. Kon ñu fas yéene waxtaan ci ku tedd ki rek. Noonu nga ko waxee rek incha allah. Ma jébbalal la kàddu gi rek.
Macha allah. Waaw, suñ Tuubaa daal moom day naan wuy dolli mar, nga xam ni moom foo ci tibb rek dañ ci daal di noos noos gu rëy rëy rëy, ndax murit yi moom bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne lépp loo wax ci moom danañ ko noosoo te dana neex ci ñoom. Kon tey moom dañuy sàkku rek foo jaar, ndax defe naa tey mooy bis bu mujj bi ngay ñëw yow laata koor gi. Nga xam ni bu duggee koor gi nag bari na ci programme, ndax màggalu Sëñ Sooy bu gaa ñëw di juróomi fan ci koor gi. War nga cee def plateau bu mag ñu waxtaane ko ak màggal yi nga xam ne ñoo ne ci diggante bi, ndax bari na yoo xam ne ci koor gi la. Te warees na cee def ay waxtaan yu baree baree bari. Defe naa sànnoo si mi ci biir koor gi la. Ak yeneen ak yeneen nga xam ni yooyu yëpp benn bu ci nekk. Laylatul xadar ci biir koor gi la, war nga cee def waxtaan ak yeneen ak yeneen. Kon tey moom
Man nag koor gi nag fa ma ko séddale gaa yi ren nag koor gi.
Waaw.
Ay ñoom Cheikh Abdou Lahat, sëñ Cheikh Sey, sëñ Moustapha Dieng, koor gi moom dama naan galas rek.
Ba àjjuma.
Waaw, ma naan galas rek ba àjjuma ma jaar fi ubbi ligne bi wax ak mbokki teel bi demaat.
Ah déet.
Lu sëñ Fall ne woon ab dëkk boo ci amee mag am ci rakk da nga naa galas koy wax wax ak mag ñi ko yónni yónni gone yi.
am ci Waaw, fi na ni de
nga ne galas man nag rajo bi ginnaaw am naa fi ay rakk am fi mag.
Waaw.
Dama naan galas. Moom noo bari bari at bàcc mag la.
Waaw,
ci rajo bi.
Loo gën a bari it imaam Cissé Baye
loo bari bari at imaam Cissé di mag la. Ay yow nag kii waaye bu ko defee ay ñoom Abdoulaye nga jëm leen a noggutu.
Waaw rek.
Cheikh Sey sax xam naa ne buñ ko tegee ci yoon. Moom ay mag waaye damay bañ.
Abdoulaye moom xam naa ne moom yaa ko mag moom.
Waaw, Abdoulaye moom waaye Abdoulaye noonu ko koy gisee. Ngeen di dant nan à peu près rek. Dant bi ci desee ma bañ. Yii moom kay muy ma. Naan nañ ko defal jugement rek.
Li ma maam Cheikh daal doo ngay wax ma bañ.
Waaw.
Maam Cheikh kat fu mu toll naa ma sama mag sëñ Cheikh Seck, ma ne ko déet maam Cheikh, ko ba ci ruq rek ni ko sëñ maam Cheikh nag mag ji moom nan ko teg fi suuf, ndax yow ba may xàmmee ngay nekk Lam Fall ñii laa la xàmmee te boobu yàgg na, boobu lay doog a jóge daara ja, boobu ak léegi soppi gu fi di. Xam
Maam Cheikh boo doon doloo doom leen laa la xamal, boo doon doloo ba nu nga nekk magam ba ma xam si 50 at dina teg.
Man kay waxtaan naa ko moom, waxtaanee nañ ko Nee naa ko fi ne nii daal.
Maam Cheikh ak Ablaye mii ci direct ci bureau bi.
Ablaye
mook directeur bi ñooyem.
Seen yaxa ndaw. Sëñ Ablaye xam moom day yax gu ndaw waaye mag la.
Sëñ Ablaye daal gis naa ko muy génne ay benn benn ba jaaw. Ma
waaw, boo xoolee bopp bi sax xam ne maga.
Waaw.
Keroog nee naa ko directeur, yow mag nga de.
Waaw, directeur kii la. Sànni ko ci xeer yi moom mu jël wàll.
Mag la, day nëbbatu. Nag mag muy gone gone la waaye fi ne mag
waaye rek ragal naa li mage bàyyi laat bëriwul.
Ah.
Bàyyi laat mi ma gis.
Ah, sëñ laat de xanaa moom.
Mi ma baal ma def ko sama rakk rek, waaye nag bu wenn pees génn.
Rek.
Ay ban année nga yooyu yëpp jëru ko.
Rakki kaw.
Sama rakk ju baax ji rek.
Waa rek.
Waaw, sama nijaay it bu ko defee ma nappaale ko ne ko yow sa bàyyi laat yi la yóbbaale rek. Cheikh yow doo mag.
Waaw, maa la mag.
Bu ko defee yaag bàcc ak ay imaam ak ñooñu moom. Ma bàyyi leen ci kaw ne ci digg bi.
Bu ko defee nga ne galas. Nga xam ne yow àjjuma ju jot rek nga jaar fi.
Waaw, bu àjjuma ma jaar fi.
Waaw.
Dimanche bee tam. Dimanche bee waa RFM a ngi may woo ne ma ñoom it dañoo bëgg ma leen di jox dimanche bi, dama xamul nag ba xam.
Ah, loolu de moom tubarkalla.
Waaye Cheikh, est-ce que na ma ne koor gi moom.
Ah déet, boo amul fenn fooy waxtaan, xam nga koor gi nag moom yéen waxtaankat yi moom programme yi day ubbi. Waaye wax dëgg yàlla.
Ñun daal yow laa fa naa la fa yebal rek.
Man.
Cheikh, dama bëgg la yebal fi barab yooyu nag.
Waaw, baax na, buñ paree waxtaan ji.
Kon baax na.
Incha allah. Ay ca bismillah kon.
Waaw, bu ko defee it même ñu bàyyi xel ne même émission yi télé bee Touba TV yëpp àjjuma lay doon rek ginnaaw naafila.
Ci koor gi incha allah.
Waaw, incha allah des na fa def ay spécial plateau.
Waaw, yu am
yoo xam ne dinaa ci dalal ay boroomi xam-xam.
Ndeysaan.
Ay gëstukat. Yu jàmbaare ñu def spécial Cheikh Ahmad Bamba.
Ak sax.
Waxtaane Serigne Touba ak jagleem yi.
Macha allah.
Kon jërëjëf sëñ Cheikh. Noo ngi jaajëfal bokk yépp ni ñu baaxoo di ànd ak ñoom ci jataay bi di waxtaane ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba ci ngëneelam yi ak jagleem yi ci diggam ak boroomam, waaye ak jiitoom gi, ak itam ni ko sun boroom bere, ndax dafa wax ne barra anil baaxi minal adnaasi bi jaahi man juayla xayra naasi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne yàlla ci boppam moom mi nga xam ne mooy aji des ji, moo ma setal, musal ma ci ay gàkk ak i taas.
Est-ce que
Maanaam koo xam ne booy liir image bi ci kaw mënoo koo jam, booy gëstu ci biir mënoo koo jam, mooy Sëñ Tuubaa. Daanaka woykat yi koy woy, ku ko woy ku ne dinga ko woy ci set ki nga xam ne moom la set.
Ndeysaan.
Ci mbooleem afaat, ay xeeti gàkk yu mën a gaar doomi soxna, wala mu mën a gaar nit ku baax. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, donte nab yonent la sax mën ngaa jaar ci ndaw.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne ndaw googee ban ci jaaree yàllaa leen protéger boppam. Mosuñoo jaar ci lu yàlla gërëmut. Mosuñoo jaar luñ leen di nettalil tey jii ci seen démb ñuy rus.
Ndeysaan.
La mu waxoon ca Mawaahibu Naafi': yaa xayra maaxi maxaa junaaxi ma al misaaxi waqta saba.
Ndeysaan.
Rakkam ju baax ja di Serigne Cheikh Coro, di magi Serigne Balla Coro, ñu bokk yaari way jur. Ba mu koy woy itam woy na ko ca lii Serigne Touba wax ne yàllaa ko setal ci ay taas ak i gàkk.
Ak sax.
Newoon na ko huwa salimu min al afaati jumlatiha wa ma nifaaqan bi ma imaanihi mazaja.
Ndeysaan.
Nee na ki ma jubloo wax de mooy ki nga xam ne moo set wecc ci ay taas ak ay gàkk, mooy ki nga xam ne ngëm yàllaam nga dara kooju ko, lu mu ci doon rek dani rëng. Ñu ne kooku ku mu doon? Alaaji Malik Si jël xalimaam te mooy boo demee ca téereb sëñ Basiiru ba mu tudde Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh al Xadim.
Alaaji Malik dane innana ma fiina min ahadin illa wa yamurru alayhi min umrihi xiinun yundamu alayhi wa yatuubu minhu illa ma kaana hada rajul fa innahu ala hada alwasfi aljayidi alladi tarawna nachaa sabiyan wa rajulan wa cheikha.
Ndeysaan.
Alaaji Malik dane ku ngeen dégg ci nun ngaay Yàlla yi de, am na diggante boo xam ne jaar na ci ak dundam. Saay bu xel ma ne yar ca loolee mu tuubal boroomam, rëccu ko ba mu des ci Cheikh Ahmad Bamba.
Waaye Alaaji Maalik baax waay.
Waaw, daal ne melokaanam wu baax wu sell wii mu mel ci ak mag ba at ya néewee tam, nii la masa mel naka jëkk.
Ndeysaan.
Sëñ Bay Jaxate jël xalimaam.
Jàmbar ja.
Ne ko yaa set welas.
Waaw.
Mosulaa dox sax fu taq lu bon.
Ndeysaan.
Setal ma ngir Yàlla man mii taq bay tuubi. Kenn mës la jox Yàlla xàqam benn bis ndare yow, giñ naa ne giñ naa ne wax ji soxla wut tuubi.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yaa xëy na domm ngirum yonnen ba tey wéy ba yëgg rëkk nga del si yóbbu kuy tuubi.
Eewe.
Moo tax ku wuteeti ak yow kooka amtul yiw, mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi.
Waaw.
Ku dul yow ak mën a yem day gin bis def lu baax dellootu cay mbon bonam, yow rekk a way ci lu baax. Nee na sëñ Bay Jaxate nee na sëñ Tuubaa ku dul yow moo mën a yem, day jékki-jékki def lu baax def erreur.
Waaw. Dëgg la.
Daan ne ko lu baax nag yow rek yaa ci way.
Laa ilaaha illallaah, dëgg la de.
Nga xam ne tànkam bi mu teg moom sëñ Tuubaa ci ndigali Yàlla yi mosu koo teggi.
Dëgg la de.
Xam nga sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh dafa garaaw. Lam ahsibi lamam, maanaam bàkkaar yu sew yi. Alxuraan nu jàngaloon in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilukum madxalan karima. Yàlla nee na bu ngeen fa bàyyee bàkkaar yu mag yi, ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu ndaw yi mooy yi nga xam ne nit ki mën na ko def sax te du ci def attention, du yëg sax ne def na bàkkaar yu sew sewaan yooyu. Yooyu dañuy wax ne même nit ki bu ko jéggaluwul sax Yàlla mën na koo jéggal. Yàlla ne bu ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi, ma jéggal leen yu ndaw yi.
Waaw. Ah, ndeysaan, Yàlla baax.
Dugal leen dugal bu tedd te mooy àjjana. Sëñ Tuubaa de lam ahsibil lamam, bàkkaar yu ndaw yooyu sax mosuma caa jaar. Àgg na foo xam ne dana maa yaxturu bil baal, maanaam samam xel sax mësta xalaat lu naqar Yàlla. Jëlale naa làmmiñ wi wala benn cër, waaye xel mi mësta absenté génn Yàlla xel mi. Te xam nga am xel kenn mënu koo régler.
Waaw. Déedéet.
Moo tax liy rot cim xel Yàlla du ko àtte. Nit ki loo xalaat ci sam xel te jëfoo ko ci say cër, bu dee ab safaan Yàlla du la ci bindal bàkkaar.
Waaw.
Su dee nag dangaa xalaat ci sam xel lu rafet, am yéene def ko te jotoo koo def, waaye aman nga yéene ji te bëggan ko ko, Yàlla dina la ci bindal tuyaaba.
Ak sax Yàlla baax moom it.
Moo tax fi mu ne xeetu yonente bi nag yooyu ñoom Yàlla di leen ko defal.
Sallallahu alayhi wa
Fi mu ne xeetu yonente bi dafa am yooyu Yàlla da leen koo defal te ku dul ñoom amoo ko. Fi mu ne rufia an ummatil xata wa nisyaan wa mastukrihu alayhi. Yonente bi nee na xalima ak bàkkaar yëkkatil nañ ko sama xeet wi ci yii, maanaam kenn du leen ci bindal bàkkaar muy njuumte.
Ah.
Mais loo xam ne nga ko def ngir njuumte.
Waaw.
Tey jii nga jékki-jékki def loo xam ne bi nga koy def da ngaa juum, teyoo ko.
Teyoo ko, waaw.
Mel ni nga woor ba digg bëccëg. Loolu sax ci cadre fàtte lay tàbbi, dinaa ci ñëw. Waaye mel ni tey jii nga am loo xam ne daal da nga ko def ci njuumte rek.
Waaw.
Kenn ku ne xam ne lii moom da ngaa juum waaye yow teyoo ko.
Waaw.
Loola donte ne boo ko tayan bàkkaar lay doon, waaye bi nga juumee yëkkatil nañ la xalima ak bàkkaar gi ci bokk gi nga bokk ci xeetu yonente bi, kenn du la bindal bàkkaar.
Ah, loolu di tawféex la.
Ndax ci la yem yonente bi ne wan nisiyaan ak loo xam ne da koo fàtte def ko, mel ni woor, ndox tege wala lekk, nga fàtte ne dangaa woor jëfandikoo ko.
Waaw.
Bi nga ko jëfandikoo bu doonan fàtte woo ko, xam nga ne am na daan yu tege sa kaw.
Waaw.
Waaye ba nga ko fàttee rek jéggal nañ la ko, deesu la ci bindal bàkkaar.
Te koor ga mën naa wéy.
Waaw, waaye nag boroom xam-xam dañu wax ne da ngay wéyal koor ga après nga fay bis boobu. Am na ñoo xam nag ne dañ ne du ko fay ndax Yàlla ko màndal leel ko sukkandiku ci addis. Waaye nag yaakaar naa Malik moom dana wéyalal te bu koor ga jàllee nga fay benn bis képp.
Waaw, loolu it moom.
Léegi kon li nga fàtte def ko, lépp loo xam ne jullit bi dañ ko ko aaye ci lislaam, diineem aaye na ko mu def ko nag, waaye ba mu koy def da ko fàtte def ko, kenn du ko ci bindal bàkkaar. Ki tay tay lu nag def ko nag bëgg a gëmloo nit ñi ne da ko fàtte, wallaahu alimun bi saati sudur, Yàlla moom li ci dënn xam na ko. Nit la ñuy nax, waaye Yàlla mënee su koo nax.
Déedéet.
Sëñ Bay Jaxate doon wax naan sëriñ bi kenn mënu koo nax ndax dafa yëre xol.
Moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam. Jommalante fii àggul ci Sëñ Tuubaa di.
Waaw, maa la ko wax.
Pexe yu rëy yi Sëñ Tuubaa daa wax ne loo dof dof duma la nax, waaye loo yeew yeew mënoo maa nax.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax ci teg dil yeeg pexe yeeg dóor yi, Cheikh Ibra Fall nee na kaw suuf la yem, waaye biir suuf dëgg fa am.
dóor yi Barki Sëñ Tuubaa, wax na dëgg de.
Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na kaw suuf ay pexe fi am, waaye biir suuf dëgg fi am. Wa mastukrihu alayhi, yonent bi nee na nit ki lu ko forcé mu def ko, moo xam da koo jëf, moo xam da ko wax, yëkkatil nañ ko ci xalima ak bàkkaar, kenn du ko ci bindal bàkkaar. Wéete yow ne la weddil Yàlla, forcé la, nga xam ne boo ko defut ñu fitnaal la, wala ñu teg la benn pression, wala ñu lor la, nga wax ko ca jataay boobee, boo génnee delluwaat ca sa jullit, lislaam du la ca teg benn daan, dan laa forcé. Nga woor ñu dugal la ca roq, forcé la, naanal wala lekkal, nar laa rey, bu boobaa dinañ la may nga jëfandikoo ko ndax dañ laa forcé. Soo génnee fayaat sa koor, lislaam du la ci teg dara. Yii daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yin defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam mooy wa ju'ilatil ardu li masjidan wa tahura fa ayyuma rajulun min ummati adraktuhu salaat fal yusalli. Mboolem suuf sépp Yàlla da ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàkka. Maanaam xeetu yonent bi fu leen julli fekk ñu julli.
Ak sax.
Am na ñoo xam ne xeet yoo xam ne bu njëkk daa am barab yooyu rek fa lañ daa jullee ji. Xeetu yonent bi nag nga man mécanicien bi nekk ci gaaraasam, ñu ne allahu akbar, mu xëccab si jaadam julli. Tailleur bi ñu ne allahu akbar, mu xëccab si jaadam ci biir atelier tailleuram julli. Maçon bi ñu ne allahu akbar, mu wàcc safo yi lal ci suuf julli. Nga xam ne xeetu yonent bi fu la julli fekk, kaaba ga rek ngay dàkk julli.
Ndeysaan.
Dal di julli, dàkk penku ba, dal di kàbbar. Léegi nag keroog maa ngi koy wax, dégg beneen ustaas bu koy wax, ma ne ko ah yow de daje nañ ci xalaat ndax daa fekk ma doon jooytu penkooy Ndakaaru yu bari yi. Keroog ma dégg moom it mu koy wax ci xutbaam, ma ne ko ah yow de bokk nañ xalaat, man Ndakaaru la fi ne ciy penku.
Daa bari de moom.
Ngay génn romb ni 3 mètre gis ki naan kii jublu nii, kii jublu nii, boo ñëwee Parcelles ak Guédiawaye bokk nu xibla. Xam nga fi mu ne xibla wuute mën naa nekk, d'accord gaa, mais nag da ngay gis ñoo xam ne ñoom fi mu ne benn la, benn lieu la, benn milieu la. Daanaka sa si rëkk kii aw ne kee aw ne, looloo ma jaaxal. Waaye nag kii nekk fee, kee nekk fee moom, kii jublu na la, kii jublu na la, mën naa ne ndax kenn ku nekk ci ñoom kaaba gi ngay diir.
Waaw.
Wa min xaysu xarajta fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa xaysu ma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Nga xam ne foo man di nekk rek da ngay viser kaaba gi. Kii bu nekkee nii day viser kaaba gi, kii bu nekkee nii viser kaaba gi, kii kaaba gi mën na koo féete nii, kii kaaba gi féete ko nii, kii kaaba gi féete ko nii, kenn ku ci nekk diir kaaba gi. Waaye nag ngeen bokk benn milieu, daanaka seen diggante benn lañ. Kii féete nii, kii féete nii, loolu moom xoromoon lool.
Ah, bari na Ndakaaru de. Neexut a dindi nag. Sa waaj ñëw na de.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Assane.
Salaam.
Xamal naa ne ñaari sëñ Bay mbokki taalibe yi de liñ may yendoo jàmbat moom xam naa ne dama la koy wax ndax xam naa tey moom boo leen ko defalul.
Waaw.
Maa ngi ragal na boo umee koote dafa ko di nga problème. Soxna Astou Gawane sëñ bi ni mu baaxee, doomi sëñ Tuubaa wala wu jigéen jooju ni mu baaxee, karma karaama yi mu def ak ni mu alaaxa yi mu amoon ak ay doomi baayam ak jëflante yu sew sewaan yoo xam ne indi jubóo góor ak jigéen ñu ci amee solo. Nga waxtaane ñëpp bàyyi ko ba bisam wees ni te nara ko waxtaane bay um koor. Loolu nag yaa ko sañ moom. Sëñ Tuubaa yàgg nga ko waxtaane, waxtaan ak njabootam gi. Sëñ Tuubaa daa bëggoon soxna Astou Gawane.
Seex Seex.
Ah.
Démb new fi nag.
Ma Seex Alhamdulilah ma ko jiitoo soxna Astou Gawane dinaa ñëwoon pour kalaame ak soxna Astou ma kalaame waat.
New fi. Oui ma sëñ Mbaye bu ko jàppee démb new fi woon nag.
Xam nga ne kii maa ko bagage.
Yat wu rëy la indi woon de.
Seex.
Ma ne ko yat wu rëy la indi woon de.
Dañoo daje keroog mu yor micro central bi. May waxtaan soxna Astou Gawane. Xam naa nag bàcc da di murit.
Maanaam nag.
Démb moom lañ waxtaanee démb sëñ
Boo ko fekk woon samedi. Ca baas ba. May nuru ko baax toog sëñ bi ak gardam. Maanaam mbay fa sëriñ sa toog la toog maanaam mbay Li ma naqar siyaar ba doon siyaar mbay ma naqare.
sama tooñ rek.
Maanaam gars yi dañ ko jaawoon ak sëriñ si ndax foo gëm toogee.
Mbaa di ko joxaale addiya.
Sëñ bay fas kanamam di ñaan yëpp laa wax. Waaye xam naa ban ne sëñ bay kay waxtaan sëñ bay meew daraam da gars yi dañ ne waaw kii moom.
Mbàkke.
Si Abdou sama tooñ dama nuru ku baax gi nga xam ne jàll na rek na mbay daa nuru ku baax xam nga ne gis nga bàcc.
Bàcc kay arme boobu jël na ko moom.
Maa ko camouflé defal ko lu baax rek, fexe ba gaa yi bañ ko keneel. Lu ne ma jiñ ko rek, lu baax lu ne ma sëf ko sëñ bi avant ma ko jox micro bi rek.
Man kay Seex xamal ma jaaxal keroog. Sa ay aay laay dégg muy tar rek.
Nga ni?
Ay waxta si moom.
Bi Abdoulaye.
Moom daal tere na fay ay yu bokkul. Lu ma jaaxal rek su taree ay si gu xool ma.
Wax naa leen leer ba mu bëggee jaaxalaat dama leen sëñ bee professeur baa ngi sëñ bee man xam na moom.
Déet, am na ci ay yooyu moom jàngaluma lu keroog kay dégg naa yooyu sax maa ngi ko jóg dégg ci yow, jàppan naa ne xamoo ko. Keroog nag laa ne nag te Seex nag bàcce ngi koy nax teegu ko.
Ah ba man ma xam Oui ma.
Gis nga sa waa ji. Sa waa ji mi ngi lijjanti ko suuf de.
Ah. Ah loolu déet.
Seex man Seex waxtaan yi du ma ko jox mu delloo ma.
Man kay sëñ bàcc
Xanaa xam nga léegi rek yaa ngi ko doon jox waxtaan mu la ko delloo mi xamtul mu waxtaan ko de. Daa yaakaar na ngay kaf rek. Waaye boo dëggaloon léegi rek. Seex li mu am ci sëñ Fallu rek, Seex lañu waxtaane fii sëñ Fallu, Seex indi dat yi jox ma dëkk yi, Seex tegu kayam ma ne waaw. Naa ma 1800 nangam la sant Ndindi, 1080 nangam mu sant Kokki, ma ne waaw Seex sa fooy bi. Dakar ma ko biir ci fooy si ndaw soxna mi ne oustaz mag boobu. Keroog laay bërëng man.
5 minutes mu jeex de, 1800 nangam mu sàcc.
Keroog kat daf ñee ñëw bëgg ñoo jombal ci sëñ Masamba. Xam nga sëñ bàcc fi ne nii sëñ Masamba ji daanaka moo ko waxtaan moom.
Dina mel ne waa jooju ñu ma doon wax de engagé waxtaan. Waxtaan 15 minutes lim xam ci foo yi jeex. Temps bara doon waxtu mu àggale ko jël. Fexe ba daanu jël rek meeb dalli.
Génn baas ba. Am na ful la de.
Waaye macha allah.
Waaye sëñ bàcc Ñoo ngi leen ndokkeel ca màggal gi démb.
bàyyi nga yeggale fi nga nekkoon.
Waaw, Daarul Karim.
Sunu màggal gi sax.
De neex na sëñ ban bég na lool ndeysaan. Sëñ Xaadim.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim Mbàkke sëñ Fama Samba moom laa leen joxoon démb.
Tubaarkàlla.
Moom rakkam mooy sama sëriñ.
Tubaarkàlla.
Yàlla daal dogal rakkam dañoo wëllërantoon bi fi sëriñ bii ne. Daanaka sax ci njaboot gi gën a ndaw la nekk, waaye comme moom la ma sëriñ bi boole muy sama wëllëre ñu xaritoo woon.
Ndeysaan.
Bi fi sëriñ bi jógee rek mën a daal comme si ñe sëñ bee njaboote ñëpp. Jarul seet ki ci gën a mag ak ki ci gën a ndaw, ñëpp ci njaboot gi lañ bokk.
Naa yeesu la ci moom.
Mooy yeesu ci moom, waaye mu nit ku baax.
Waaw, macha Allah.
Ku ma leen joxoon nag magam la.
Macha allah, macha allah. Tubaarkàlla, kooku des na ci ñëwaat bu ni daaneel.
Incha allah, incha allah.
Ñëw ci commentaire yi baax a baax.
Incha allah.
Kon nga gis Serigne Touba li nga xam ne moom lay posé ci sell gi nga xam ne moom la selloon. Sell googu waral. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam maanaam dina toll foo xam ne bu ko suñ borom bëggee, Yàllaay defloo Jibril déclaration ca kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Mu ne jaam sàngam na ma ko bëgg, yow Jibril wax ko malaayika yi ci kaw. Jibril yéene. Sun borom bëgg na jaam sàngam, man Jibril bëgg naa ko, yéen malaayika yépp na ngeen ko bëgg. Yàlla def ko ci xolub malaayika yi mu saf sàpp ci kaw waa asamaan. Loolee nag day wàcc ci suuf ba day safaale nit ñi ci suuf.
Ndeysaan.
Nga xam ne ku bëgg lu baax rek wala ku nar a am tawfiix rek da ngay sopp kooku. Looloo waral nga gis ku mel ni Sëñ Tuubaa di àgg foo xam ne day wax ne qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih.
Te
Xol yi nar a texe yépp dañ maa jublu. Xam nga fi mu ne ab xol mën naa jublu sëñ bi donte na jokkuwoo ci moom it, waaye nga nangul ko.
Waaw.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom charte bi muy teg ci taabal ji, condition bi mooy ni ko Yàlla def na la neex.
Rek mën ngaa bañ a jébbul waaye na.
Jébbalu gi yow la concerné.
Ah, dëgg la.
Taalibe bu amal sëñ bi njariñ, taalibe bu Sëñ Tuubaa mënta ñàkk daa am.
Déedéet, amul doom.
Taalibe bu mënta ñàkk Sëñ Tuubaa kay fi am.
La nga doon wax démb rek, ku yaakaar yaay doxal yoon wi.
Waaw.
Boo faatoo yoon wi gën a
Waaw, bas gay.
Wax na dëgg.
Nee na ku jàpp ne mooy doxal yoon wi, bu faatoon yoon wi doxee da ngay jàpp ne moom la yoon doon xaar pour mu faatu ndax mu dox.
Wax na dëgg.
Waaw, loolu mooy Sëñ Tuubaa mbiram da ko téyel boppam.
Dëgg la.
Mu di ko saytul boppam, di ko doxalal boppam.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam ne it li mu wax ne hadaaniyal haadi wa sirtu zaxtida walaysa yanxu li janaabi atada. Sëñ Tuubaa nee na man Yàlla mi nga xam ne mooy aji jub ji, Sëñ Tuubaa nee na moo ma jubal.
Barki Sëñ Tuubaa.
Hadaaniyal haadi fala adillu wa an sabilillahi la udallu.
Waaw.
Yàlla ma gindi teg ma ci siraatal mustaqim, du ma jeng, du ma pant aw fenn fu dul yoonu Yàlla, foo ma fekk xocc lay def.
Ma la ko wax.
Nga xam ne jub gi mu jub moom Sëñ Tuubaa, te bu ngoy ak njub mooy loo xam ne ku ko amut amoo dara, bañ na ko ba bés bu set jàmbi dina taxaw ci kanam Yàlla ñaan ko ko juróom yoon, ihdina siraatal mustaqim buy julli.
Laa ilaaha illallaah.
Huddan googu di nekk ci ak njub, alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi huddan lil muttaqin, ci njaal beenu suratul baqarati.
Sëñ Tuubaa waxoon ne Cheikh Moustapha wala Cheikh Mamadou Fadal, alxuraan li muy rëy rëy huddan googu rek la ci Yàlla soxla ci nit ki, muy jub.
Allahu akbar.
Cheikh Moustapha daana wax ne Sëñ Tuubaa mooy sama baay, liggéeyal naa ko, lim ma wax gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma gis, lim ma dig laa gën a gëm ci kaasub café bu may téye war koo naan, waaye njub rek a ma doy man Mudu Moustapha.
Na dëgg, jubay lépp cay jub.
Sëñ Tuubaa ne tallaahi laysa yanfau shaxsha gada inda xululi ramshihi gayral huda. Man Sëñ Tuubaa maa ngi giñ ci Yàlla, tallaahi, jaam bun wàq ba mu xóot suul maase la woon ko ginnaaw lu dut ak njub du ko fa wollu.
Allahu akbar. Jub daal lay lépp rek.
Sëñ Tuubaa ne hadaaniyal haadi, man Yàlla ma jubal.
Alhamdulilah.
Ndax doomu aadama yi nag ñetti façon lan: alkarim, alxakim, allaim. Ñett ñii ñoo am. Alkarim mooy ki nga xam ne Yàllaa ko bind mooñaale ko jub. Matière buy dëngal doomu aadama Yàlla mooñaale wu ko. Yàlla mayut iblis mu am accès ci moom. Kooku mooy alkarim. Alkarim boo jubalee mu jub, boo jubalul mu jub, jërut sonn. Mooy yonent yeeg góor Yàlla yi ak ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba.
Oh, laa ilaaha illallah.
Boo yaree mu jub, boo yarul mu jub.
Dëgg la.
Yàllaa yaral boppam ba pare.
Maa la ko wax.
Ki ci des mooy kan? Alxakim. Alxakim nag mooy ñi ëpp ci nit ñi, mooy sun classe gi. Koo xam ne boo yaree mu jub, boo bàyyee mu yàqu. Boo jàngalee mu xam dara, boo jàngalut du xam dara. Maanaam kooku daal waajuram mooy jëkkante ak moom def ci moom lu man rek. Kem kàttanu farloog waajuram ginnaaw ndimbalul Yàlla ci lay doone li mu doon, ki mu doon ca lay amee li mu am. Waaye nag ki seen ak sàggan itam ci lay perte li muy perte.
Est-ce que
Kooku nag buñ ko yaree mu jub, waaye buñ ko sàgganee mu dëng. Ki ci des nag mooy alla im wala yaasu bilaa nanu ci Yàlla musal, koo xam ne boo yaree du yaru, boo yarut du yaru, boo jubalee du jub, boo jubalut du jub, boo jàngalee du xam dara, boo jàngalut du xam dara.
Kooku de moom Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Kooku nag Yàllaa na moom xol bi ka sew. Moom mooy yéefar yi. Léegi nag dana wax nag ni ñi ci gën a néew nag mooy ñi ma jëkk a tudd, ñi nga xam ne boo yaree ñu yaru, boo yaruwul ñu yaru, ñooñu moom ñoo ci gën a néew, ay benn benn lañ ci. Ñi ëpp nag ci nit ñi mooy ñi nga xamante ne ji nag boo yaree ñu yaru, mooy boo jubalee ñu jub, boo bàyyee ñu yàqu.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa nag moom nee na man Yàlla saa borom ci boppam moo ma jubal teg ma ci yoon wi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ma la ko wax.
Te nag naka jekk nag melokaan wii rek nag la mën a am, mën a boot ñi mu àndal.
Waaw, ma la ko wax.
Ndax daana wax ne Daaru Asan ku mu topp ci sa ginnaaw boo yeexee mu ne la wif, sëñ Daaru Asan Njaay.
Wallaay.
Daaru Asan ku mu topp sa ginnaaw nelaw guddi waratul.
Laa ilaaha.
Daaru Asan ku ko jiitu ci Yàlla daa soob Yàlla, waaye du caagi lu gur guy takk tubéy di jëf.
Xanaa li nga bëgg a jàngale mooy ku amul taalibe war ngaa xam wàccuwaayam.
Bu baax.
Kon sëñ jëlu njëbbal la kon doon.
Di sëñ Tuubaa, sëñ Bàcc, ma bi Yàlla tàllalee dënd beeg léegi ba tey. Li may gëstu ci tiire ku ñemee responsabilité ni sëñ Tuubaa mosuma ko gis.
Waaw, amul de, amul wallaay.
Engagement.
Billaahi.
Maanaam li ma jàng ci taarix du lim doon sama sëriñ a tax. Waaye li ma jàng ci taarix dégg ko ci borom xam-xam yi. Engagement sa diggante ak sa borom. Ku ko ñemee ni sëñ Tuubaa ak ku ko mane ni sëñ Tuubaa mosoo ko dégg.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa bala nga ko xam sax nga xam jàng yeneen téere yi ba xam seen limite.
Ci nga leen di xamee. Ci ngay xamee kan mooy sëñ ba.
Dëgg la de cey.
Xam nga ko toll ni sëñ Daaru
xamul dara moo ñemee jàll limite, mais ki xam fi mu yem rek la yemale xam-xamam.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Sëriñ bi nag li muy ni mu rombe seeni limite nga xam ne moo yàgg na leen man.
Waaw.
Kenn du moom.
Xool, xam nga sëñ Daaru mii ma la wax nii mu àgg fii ci boroomam tabaaraka wa taala.
Daaru Asan Njaay.
Xoolal sëñ Mbàkke Buso.
Oh, laa ilaaha illallah.
Nga xam ne kenn mësu koo gis ci lu Yàllay tere.
Waaw, borom yitte ju kawe ja.
Ku ko mas a wax ne ko diwa la gën a jëkk si jëkk a jébbalu ci sëñ bi, bu mas a dégg diwa jëkk a jébbalu jiw ci sëñ bi wala dégg diwa jëkk a jegeñ sëñ bi, mu ne ba ndàgg ca yow ma tub la sharairu, bis ba nga xam ne lu nëbboon dina feeñ.
Allahu akbar.
Di dañ leen ma tooñ gaay nag ne leen sëñ Mbàkke Buso nag bis bi gaay yi daw moom lay yàkkamti mu ñëw, man nag wute naag man.
Wute naag man it.
Bis bi nga xam ne yi nga doon nëbb day feeñ, nee naa ko bis boobu man lu mu ko arrangé rek dérangé na ma ko.
Ci sa bànn mbuur ba.
Ba man kay mbuur amu fa bànn.
Ci sa bànn mbuur ba.
Mbuur moom ñi naa lu ma fa def na génn.
Mbuur dëkk yëpp ne ñu nga wane loolu sëñ Bay sama xel dana dal ma si waaye bu ne ña nga mbuur.
Saliou Seck alxuraan maa ngi ko siyaar, loolu laa koy tooñe. Ñaari ban ñett moo ma ne ko foo ne, mu ne ma mbuur, ma ne ko mbuur di nga fa am ban.
Mbuur.
Ah.
Danga fa am band.
Dafa bëri soppe rek.
Yow matub la sarairu dañ koo nettali génn góor jékki-jékki rek yuuxu jooy. Nga waa góor gi mbaa jàmm lu mu wax lu mu mën a walaay sama bande mbuur bi rek lay xalaat.
Oh, ndeysaan.
Nee na bande yëpp ne dëkk bu ne man waaye sama bande mbuur ba.
Wax na dëgg nag.
Waaw, dëgg lay moo yee jooy. Dañuy wax nag ne fi mu ne nag dañuy wax ne maanaam ki am bàkkaar bu mu def mu tiital ko ci àdduna ba jural ko njàqare.
Gaa yi ku ne yaa ngi band bopp.
Maanaam bàkkaar boobu Yàlla fii la koy yemale, Yàlla du boole ñaari njàqare cib jaam.
Alhamdulillah.
Danga am bàkkaar wala ñoom te boo def.
Dégg nga Cheikh mel ku tiit.
Cheikh
Cheikh xam moom jàpp na ne àddina la jëm bu Cheikh doo di Cheikh.
Cheikh sax yi may wax da cee bokkul, ndax Cheikh bàkkaar bu ko jaral tiit ak xalaat moom Cheikh amu ko, bu dee am na bàkkaar it amu ko.
Damaa bëri la sëñ bi.
Waaye bu la jaral toog di xalaat amu ko.
Sëñ Bay.
Waaw, yow moom Xaw ma am nga bàkkaaram déet, waaye bàkkaar bu la jaral toog 5 minutes.
bàkkaar moom. Maa ko ëppale ci àdduna de ay bàkkaar. Man lu ne bàkkaare naa ko.
Lim la wax de.
Dégg naa.
Ne ma amu ko bu la jaral tiit la wax.
Waaw.
Maanaam sa conscience tranquille maa xam la gas kaltum mi la boole tax. Gas kaltum leer ko wax.
Wuy ma.
Waaw.
Abo Fall neen nga bàyyi maa tooñ.
Kon bàyyi naa ko.
Sëñ Abo.
Léegi Sëñ Tuubaa wax lu doy waar, muy kafaaniyal mustahziina allahu bi qadri laa ilaha illa allah. Léeg-léeg internet bi su ma gisee noonu sëñ bi di mbel mbel yi wax bayit bi la lay wax, bayit bi laa ne leen Sëñ Tuubaa ba mu leen waajalee daa yàgg. Kafaaniyal mustahziina allahu, Yàlla fegal na ma sabootekat yi bu yàgg.
Ma la ko wax.
Dañ ne bi qadri laa ilaha illa allahu, ci darajay laa ilaha illa allahu nag la ma leen Yàlla défendrale.
Allahu akbar.
Muy sabootekat yi. Képp koo xam ne da ngay saboote wala ngay gàkkal wala ngay taasal, Sëñ Tuubaa ne Yàlla dox na sama diggante ak yow bu yàgg, te pakkub laa ilaha illallahu la doxale sama diggante ak yow.
Ndeysaan. Ce.
Mooy kilaab yi wala siwaaye kulla kalbin nabaxa, xaj yi baw. Nga xam ne ñooy wër di wax ak leen lu ne ñu di ko wax ak jàpp ne liggéey bu mag mu toll ni Sëñ Tuubaa liggéey yi ba ñëw, su ko ay wax ma ne yàq, xam ne Yàlla doona dul ka mu doon.
Ah, Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Sëñ bi, sëñ beeg li mu daj.
Waaw.
Ah, waaye sëñ bi nag.
Léegi loolu itam am mu doon koo xam ne itam dane jannaba dur Yàlla aynal maaniu tanxu li gayri jixatil mawaani. Maanaam Yàlla ci boppam musal na ma ci lori seytaane. Xam nga seytaane, gaa yu bari yu jëm ci Yàlla, seytaane moo leen dogale dëpp leen. Iblis nag dafa bari ay fiir.
Dëgg la.
Fiir yoo xamante ne ji nit ki bët yépp benn par benn ba àgg ci Yàlla dafa jafe. Léeg-léeg nga gis nit ku ne bërit, Iblis sànni ko fiir. Déwi yoo ko mu dëppaat. Am na ñoo xam ne sax sama benn waaye barki dem damay wax ak moom di ko tooñ naa ko, man ne xaw ma kañ laa yàgg ci Yàlla, mu ne ma yow kon programme boobu ngi sam xel.
Programme àgg.
Ma ne ko daa niwul sam xel, mu ne ma déedéet, man na xalaatuma ko. Ma ne ko tax? Mu ne ma damaa xam ne mënta ne rek.
Kooku de xam na boppam.
Ma ne ko yow foo classe sa bopp? Mu ne ma ñeni ramm. Moom nee na ñeni ramm, moom nee na foofu la kii séntu bopp.
Fa la bindu.
Ma ne ko yow naroo féete sëñ bi fenn. Waaw, moom nee na ñen jéggal leen tin daal.
Waaw Sëñ Bay, sëñ Cheikh Mbay, sëñ Bay ngaralem bi lu ko waral? Sëñ Bay moom du échec moom ngaralem bi. Xam naa moom waxuma dara, waaye fan yi rek waa Ngaakam rek ba li mu am ci ñoom. Waa Ngaakam Touré ak waa Sëñ Saman moom ngaralem bi lu ko waral?
Ak waa kii, waa njara njara yi.
Daa mel fan yi nag Ngaakam doole wàññi ko ne gën naa ko dégg.
Yii Ngaakam démb rek liñ ci waxtaan moom kéemaan la.
Ah, wax
Mbàcc dama yaakaar ne yow sëñ Cheikh, dama yaakaar ne tey damay indaaleel xeer yu mu jëlee Daaru Karim.
Am na Am na dank bu mu lay
Waaye bu may indaaleel xeer na doon xeeri Tuubaa rek.
Waa rek.
Waaw, loolu mag ñi naa xeeri Tuubaa.
Lu ma defati jégal naa ko, ndax màggal gi dama envoyé ay vidéo si Samba Samba yoo xam ne moom daanaka moo neexal sama màggal.
Ah, loolu la
Moom suñu Samba Samba ke fi ne maa ngi ciy def ab gëstu sax nag.
Waaw, Yàlla xam na ne bi ma ko estété njabootam gi ndeysaan ko ne ci commentaire bëgg ci lool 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 lool.
Danoo bëgg
Sëñ Bay kay fi mu ne moom. Sëñ Bay kay fi mu ne lu ma ko waxati maa ko tooñ.
Man kay sëñ Moussa Massamba nag bàcc ko làq nag, man mën naa dégg mu naan sëñ Moussa Massamba.
Sëñ Moustapha daa yéeme de.
Man daal maay kër kër ci internet bi ba yem ci ay quelques vidéos yi sëñ Moussa Massamba daal, yëf yi jàpp ma lool.
Ndeysaan.
Daanaka ma koy seet sax, kenn ku ne envoyé ma ko, envoyé ku mujj ku ne ma envoyé ma ko, man la demal jëlal ko sa bopp, ma nga ko ci seeti ba nag. Ay góor Yàlla la.
Waaw, góor Yàlla la de.
Waaye xakim la itam.
Ah, Masamba Mbacke Kasuro xim wal ikam yi boobu faaxal afaadi.
Ikam, waaw, ikam yi ci la tibb.
Ikam ji ci la tibb.
Ci la tibb, waaw.
Waaw, ndeysaan.
Cheikh.
Mbàkke.
Delloo si ma bala ñoo génn tem.
Waaw.
Jël si ma ndànk.
Fi ne nii de.
Ah, sëñ Bassamba ji dama ci saf saf fi mu ne.
Wuyu ma.
Waaw.
Yaa ngi woon ci noonu sëñ Tuubaa yi.
Waaw, góor.
Ak bismillah.
Moo delloo si foofu ñu téye ma fi barab.
Ah, bañ mu wëlbati yëf yi. Moom daa gaaw ci wëlbati ko.
Déwénati.
Sëñ Balla Coor daal lañ ko tudde woon, kon nag déwénati.
Waaw, wax dëgg Yàlla, tabaarkalla.
Dé dama rek.
Xam nga yow sëñ Bay, sëñ Bàcc fi mu lay jàpp day baax.
Turandoo sëñ Balla Coor wees dem rek moo déwénati, kon nag déwénati, sëñ Balla Coor la woon waaye déwénati.
Yow sëñ Bay, fi la sëñ Bàcc jàpp day baax.
Waaw, waaw, noonu bi internet bi. Waaw, noonu ci internet bi.
Mbàkke.
Bàcc daal baax na.
Da lay téye fu baax.
Bàcc lebalu ma ko lii de.
Waaw, kiiwaat la.
Baax na.
Macha Allah.
Xam nga sëñ bi, maanaam Yàlla musal ko ci lori saytaane. Nee naa la fi bi mu jógee ci géej gi am na xasida yi bu koy bind, booy xool xasida yi, am na ci ginnaaw géej gi du am a'uuzu billaahi mina sheytaan rajiim, day tàmbali bismillaahi rahmaani wa sallallahu. Ndax daa mujj Yàlla ci boppam naaguloo sëñ bi ci Iblis. Jataayab sëñ bi, fu sëñ bi waxe, fu sëñ bi binde, Iblis du fa jegeñ fenn. Yàlla dàkkol ko ko taradahullaahu, Yàlla da koo dàkku moom Iblis mu jëm ci keneen. Nga xam ne mu naaguloo ko ci sëñ bi nag ayesa minnillaahu inda jeewali Iblisa. Nga xam ne Iblis naagu ci sëñ Tuubaa ba xam ne mënatu ci am dara. Mujj sëñ Tuubaa nag buy bind bu ne a'uuzu billaahi mina sheytaan rajiim, Yàlla arafta ko ne ko déet.
Waaw.
Bàyyi na la, bàyyil jàmbur.
Ginnaaw dàqal naa la ko ba mu dem.
Dalaa bàyyi, bàyyil jàmbur.
Ndeysaan.
Nga xam ne Iblis du aw fe moom, du ko jegeñ lenn di sëñ Tuubaa, Iblis du laal loole.
Du jaxasoo ak moom, ndeysaan.
Séq nañ jataay boo xam ne nag ci njaareem la mook Iblis. Waaw, Iblis nag loolu defal na ko yonent bi ab jataay. Def na ko sëñ bi it.
Ak sax.
Daa am bis Cheikh Amadou Diaw Paxa sultaanul arifin, boroom Ahmadu Jaw jawwun wa cheykhahu shama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama. Man mu Jaw Paxa may jaww ji.
Ndeysaan.
Sama sëriñ nag mooy sëñ Tuubaa, ma ngi ca kaw jaww ja, mooy asamaan si. Ku yoqamtu ko ba yootu asamaan sa, jàpp na ca asamaan sa nga sa jëm, déedéet, rombagoo jaww ji.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ baa nga ca kaw.
Waaw.
Man maa maay jaww ji, ñëwal wax ak man ba pare, ku ma bëttagut mënoo àgg ca borom asamaan si.
Te moom rek neexut a bët.
Daal di joxoñ gaa yi ne te gaa yii ñuy tudd ñëpp, ku mu ci ñoom sama digg ak yow man ni nga fi dox séenoo ma. Bay nii wa baynal ulamaa i bawnu.
Oh, Amadou Diop.
Daane wadana si yaxsiluhu saabunu Ahmadu Jaw, saabu bay fu taqa-taqam muy Ahmadu Bamba. Moo tax kenn séenu ma ci.
Laa ilaaha illallaah, sultaanul aarifiin.
Cheikh Amadou Jaw daa am bés mu dikkal sëriñ bi. Bëgg a toog, Sëñ Tuubaa ne ko: Ahmadu, jekkeel ne, toogeel ne. Cheikh Amadou Jaw Paxa toogee ne, mu ne ko: fii nga bëgg na toog kat, góor mag fi la jóge léegi muy Iblis. Te fii la toogoon, ma lay dawale fi mu toogoon, moom lay bañ nga toog fi. Daan na ko moom de, Cheikh Amadou Jaw Paxa ne ko: moom Mbàkke, yaak moom lu leen war a booleeb jataay? Mu ne ko: waaw, moom damaa toppan ci géej gi, dama laaj yett la jël ma ci wit te aw maa nag jot. Yett yooyee la jël si woon nag, jox naa ko ko, ma ngoogee di dem ak moom.
Laa ilaaha illallaah.
Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko: Mbàkke, yu mu doon? Mu ne ko: ndaw lu nanguute liggéey, jigéen ju toll ci sëy te nangu la sëy, ak mag mu nanguute jaamu Yàlla. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko: Mbàkke, nga def na nag moom? Mu ne: jox naa ko ko, ma ngay woy. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko: Mbàkke, mbir am na, ay am na. Soo doon keneen dinaa wax ak yow. Sëñ Tuubaa ne ko: ana lu ko waral, Ahmadou? Mu ne ko: Mbàkke, sa yoon wi ñetti ñii la feese del. Boo bàyyee Iblis yóbbu lii moo, Mbàkke, lu fiy des?
Waay, sëñ Ahmadou Diaw baax waay.
Sëñ Tuubaa ne dënn ba yàgg, mu ne ñokket, ne ko: négal ma dab ko.
Oh.
Dugg ci kees yi.
Dimbali nañu de ñun.
Toog diggante bu yàgg, dal di génn ñaq ba tooy. Muuñ wuti si Ahmadou Diaw Paxa ne ko: Ahmadou, mu ne ko: Mbàkke, mu ne ko: dab naa ko ba nangu yett yëpp, baa koy dab de ma ngay dugg suufus Gabon. Baa koy dab ma ngay dugg suufus Gabon, waaye dab naa ko ba nangu ñett yëpp.
Jërëjëf si Ahmadou Diaw Paxa.
Ndaw lu Nanguute liggéey nag, ak jigéen ju toll ci sëy nanguute sëy, ak mag mu nanguute jaamu Yàlla.
Waaw.
Bu Cheikh Amadou Diaw Paxa bàyyee Iblis yóbbu ko.
Oh, kon sawara.
Yoon wi dina bari Ñoo xam ne la Yàlla xam doy na.
ñu jëm sawara. Baal ma wax ko rek. Dana bari ñu jëm sawara.
Waxal baal Cheikh mi yor caabi ji rek, bu ko defee moom dina wax ku ne fa mu jëm.
Waaw.
Seet sëñ Ahmadou Diaw.
Waaw.
Jar naa ñaanal de.
Nga xam ne noonu la ko suñ borom defal. Musal ko ci li nga xamante ne ji moo di Iblis ak mbooleem lor yi nga xamante ne ji moo jógee ci jëmm jooju nga xamante ne ji mooy aduwallah. Waaye ndax ci la yem? Déedéet, mu ne barakatul islaami naxwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajilat. Sëñ Tuubaa nee na barkeb lislaam moo joy jeng wut ci sama wet. Moo tax réew mi moo fi ëppi jàkka, moo fi ëppi juma, ëpp fi daaray alxuraan, ëpp fi pénc, ëpp fi ñu mokkal alxuraan, ëpp fi ñu bind kaamil alxuraan, concours alxuraan mun teg muy tare muy bind waa këram a koy jël. Lislaam ci boppam a jeng wuti Sëñ Tuubaa, barke ba barakatul islaam naxwi aqbalat, barkeb lislaam bee daw dëkkmal ma. Moo tax mu ne waman xalaw nii ku ma bañ fil baraaya ci mbindéef fi ak ku man di doon xajilat di nga am gàcce de.
Waaw, maa la ko wax, ndax loolu lépp moo ko moom moom.
Koo dégg ñu ne noonu Sëñ Tuubaa la te muy dëgg, xoola gàcce gi ko dal ci àdduna, aaray ni lay am gàcce ak àdduna goog àllaaxira. Noonu Sëñ Tuubaa doo am genn gàcce.
Wala auzu billah, dëgg la.
Léegi barkeb lislaam bi ko dëgmal moo tax Yàlla defal ko ñoñam dégg lislaam, mën a mokkal alxuraan, jékku liggéey bi. Xoolal tey jii weeru koor wi nuy dëgmal, waxtaan yi nga xam ne ñooy am jumaa yi Tuubaa, boroom xam-xam yoo koy taxawee. Te jumaa yi Tuubaa mooy seesu murid yi, waaye mboolem pénc murid yi foo ci dem fu nekk noonu ngay fekk ñu defa taxawal yooyu fulku yi di daw.
Waaw, maa la ko wax.
Bokkut ak dawaayir yi muy daayira yi daw ba ci Masaalikul Jinaan gii, guddi gu jot nag ñu taxaw alxuraan ji bu weeru koor wi di daanu fanweeri fan wala 29 fan kaamilu alxuraan bi daanu.
Murid la Sëñ Tuubaa dimbali ba nga xam ne lu mu xas digle fu am murid nekk jàpp nga ne foofu nga ko war a def.
Waaw.
Waaw, maa la ko
Waaw, mboolem pàkki Sëñ Tuubaa yi, penc yëpp.
Waaw, dëgg la.
Xale yi nag du mën naafile kaamil.
Waaw.
Waaw.
Léegi loolu ngay xool, nga xam ne léeg-léeg ma gis ci internet bi ñu dal suñ kaw, mooy leen mooy nun bu nu diine ji bari leen de dina baax.
Waaw.
Ndax jumaa ju fi gën a rafet noo ko moom, jumaa ju gën a cher noo ko moom. Bari waa na ko ni kirtige dinu kirtige kuréel ba mu bokk lan tabax ci jumaa yëpp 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 yëpp, boo ko dugalee ci biir jumaa yi Sëñ Cheikh Saliou mu jeex.
Waaw, dëgg la de.
De tey it buñ ci génne seen financement sax day gën a jeex.
Waaw, même buñ ci boolee financement yi, boo ko jëlee dugal ko ci biir jumaa yi Sëñ Cheikh Saliou mu jeex takk.
Maa la ko wax. Barki Sëñ Tuubaa, te benn nit rek mooy tabax la ba moom.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa.
Léeg-léeg it nga gis koo xamante ne jii day bokk feneen taxaw de contrecarré yoore ba mu dalee màggal ab sëriñam ak léegi genn màggal ak Cheikh Béthio.
Waaw waaw.
Naa ngi Cheikh Béthio ba mu dalee màggal ñoom seen tariixa ban bokk ba tey genn màggal ak Cheikh Béthio leen man.
Laa ilaaha, ci berndeek lépp.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa saa yi boo ko dëgmalee rek moom nee na am naa ko la mën a daan. Cheikh Ibra Fall la ko xan mbiram sëñ Bamba bu doon làmb, bu sëñ Bamba sampee ndënd mi kenn du ko fel nu ne ko lu tax mu ne wet goo aw soq daan la.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ndax xam nga booy tuñ tuñi moom di def sa morom sëñ Tuubaa, boo awee Kajoor gee fekk fa sama Samba Diop Sam.
Waaw, jàmbar ja.
Nga ne diis ne naa fee dem fee fekk Cerno Boof. Nga ne naa sallar bi ko jàll ni li Saalum. Fekk fa ñoom sëñ Aliou Seck wanaar, sëñ Amadou Fa Jama Ñang.
Wanaar, waaw, jàmbar Laa
Boo ne nii xaw a aw nee fekk fa Daaru Karim, sëñ Masamba nga fa boof.
Waaw.
Boo poussé aw nee fekk fa sëñ Balla Coro.
Waaw.
Boo nee naa dem Bawal ndax mu nooy sëñ Babacar Ndiaye Cergaane nga fa, sëñ Aliou Diouf nga fa, sëñ Mor Mané nga fa.
Maa la ko wax, wet goo jaar rek am na ñu fa ne.
Fépp.
Seet.
Moo tax stable gi réew mi am. Fi mu ne sëñ Tuubaa dafa nekk nit koo xam ne.
Samba Diarra Mbaye nga fak Cheikh Sa Dieye Mbaye ca
Waaw waaw waaw.
Boo demee Ndar ña nga fa.
Waaw.
Réew mi nag ba mu daj. Te fi mu ne sëñ Tuubaa dafa doon koo xam ne dama koy wax gars yi ne leen même politiciens yi, niti àdduna yi, bu ñu ñëwoon ci sëñ Tuubaa jàng si ci àdduna, danañ xam ne sëñ bi mooy ki gën a yeewu ci àdduna. Bari na lu bari lu mu taxawal lu ñuy jiiñ baatin, te ci xel mu rafet ak xam jamono la ko taxawale, du baatin. Ndax ni mu def Touba mooy capitalu murid yi, fexe ba samp fa murid yi, wax fa ay wax ñu def ko baas mu nekk seen siège. Murid yi samp wër ko.
Waaw.
Ñee dem Kajoor, ñee dem fee, ñee dem fee, ñu téye yoon wi.
Waaw.
Yoon wi dëgër ci biir dëkk bi, moo tax mu mën a génn dëkk bi. Sëñ Mourtala ñëw. Génne yëf yi.
Maa la ko wax. Sëñ bay xoola plan boobu ni mu garaawee rek.
Waaw.
Seet.
Plan de guerre daal sëñ Tuubaa ko am.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, plan bu garaaw nga wax nii.
Moo ko am. Ah.
Seet.
Te li ci gën a doy waar mooy kenn ku ci nekk fexe na fa nga nekk mu defal la fa loo xam ne ñooñu ku dul yow gëmunu la.
Waaw waaw, soxlawuñ la ne kenn.
Déedéet.
Waaye nag def na ci ñoom yar boo xam ne ku mu doon mën na noo maslaa ak yow.
Waaw, loolu it mën nañ ko maslaa.
Waaw, xam nga fi ne murit li ko Sëñ Tuubaa defal dafa jafe. Muy gëmut ku dut sëñ bi, bëggut lu dut loolu sëñ bi, ba pare mën a maslaa ku ne.
Te lu waay amit nangul nan ko ko moom.
Waaw, parce que dañoo xam ne ñun li ñu am kenn mënatu ko am. Maa faaxa an xes bi Sëñ Tuubaa ne li gën a woom ci cër yi la leen Yàlla jox, cër bi gën a doon. Lan moo tax Sëñ Tuubaa ne même boo jébbaloo ci man, foo dégg nit rek Yàlla demal seeti ko.
Waaw.
Xam na ne di nga ñëwaat.
Waaw, looloo ma gën a yëm man.
Waaw, daa xam ne li am fii daa am fenn.
Murit daal yenn saa mu dem fenn màggal.
Léeg-léeg ma gis benn téere naar wala dara nii, gis ko turu téere bi ni ñu koy tuddee ci kaw. Arab yeeg yooyu, mën a xaaral meccu ko, waaye boo yëree, bu ma yëree ñaari paas rek.
Doyal.
Waaw, daanaka dama koy sànni. Am na téere yi ba fi mu ne nii yëruma ci ñetti paas ba ma ko wecc ko, ndax maanaam mbindum sëñ bi nga tàmm a jàng. Waaw, boo tàmbalee mbind yee day mel ni ñuy doorantoy arab daal.
Boo tàmmee lekk lekk gu neex.
Waaw.
Lekk saful xorom du baax ci yow.
Wallaay, du baax ci yow.
Ci suñ bàcc.
Du baax ci yow.
Wax na dëgg.
Léegi mbind yee nga tàmm a jàng nag ak xeetu woyin wi Sëñ Tuubaa di woy ak waa këram ñi nga xam ne dañ ko nduru xalima. Mag ñu baax ñi ko dar.
Barki borom Tuuba. Cey.
Daanaka loolu la koy kat waxoon: man zaaqa taama xubbihi ansaawu kulla xalaawatin wa ma yawaawu. Kiy wër lu mu gis mos fexeel ba mos bëgg Sëñ Tuubaa, lu mu mosati yàbbi.
Wax na dëgg de.
Sëñ Tuubaa ni bi'tu wa tubtu wa xasaltu xasla fali xalaawatan tafuuqu asla. Caf ga gi ma am moo dàqaleem man Ahmadu.
Waxuma la dara, waaye ay bayitam rek boo ko xamul sax nag, boo xamul lu muy firi, waaye bayit rek day neex.
Tuubal naa Yàlla, jaayanteeg Yàlla, sangu ca déggam ba.
Ay waay.
Caf ga ma fa toppe nag gàcceel na lem.
Andi sa.
Waaw, gàcceel na lem moom Sëñ Tuubaa. Léegi mu yor melokaan yoo xam ne barki démb maa ngi koy wax, yaakaar naa sëñ Mohamed laa ko doon wax ci oto bi. Am na lu ñu wax ba ma ne ko 10 doom yu teg.
Waaw.
Mun naa ma ne ko Sëñ Tuubaa rek ku ko am te amoo ci ku la jikkoom soof wala nga am ci lu la naqari. Ñëpp jub, ñëpp tegu ci siraatal mustaqiim. Mun naa ma ne ko Sëñ Tuubaa la ko Yàlla may, maanaam lu ëpp 10 doom ñëpp tegu ci siraatal mustaqiim, kenn yëngalu ci sa xol, kenn tàngalu ci sa xol, kenn jàddu diine, kenn joxuñu kenn baaraam. Ma ne ko Sëñ Tuubaa ko am. Ko am juróomi doom jëm kaw, am ku la ci jikkoom soof wala meloom soof la wala jëmmam soof la mbaa jëfam soof la.
Maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa rek nag am lool, tàmbalee ci soxna Fatimatu.
Barki borom
muy soxna Fatja, di wàcc ba ci Cheikh Mamadou Mourtada. Koo jël ba jàng ko da nga naa moo gën ci doomi Sëñ Tuubaa yi. Boo tegee jàng moroomam ne moo gën ci Sëñ Tuubaa, ci doomi Sëñ Tuubaa yi.
Te suñ mbay, ku ci ne da ngaa bëgg sa morom ba daanaka da nga koy bëgg far.
Waaw, moo tax fi mu ne ki gëstu Cheikh Abdoul Ahad.
Waaw.
Cheikh Abdoul Ahad rek lay xam.
Maa la ko wax.
Ki gëstu Sëñ Chouaïbou, Sëñ Chouaïbou rek lay xam. Waaye koo xam nag xam nga ki ci des.
Barki borom Tuubaa Mbakke. Ba man bëggante gi ci seen biir rek moo ma yëm man. Xoola xoola démb li nga waxtaan ci soxna Astou Gawane.
Waaw.
Ni mu doon sonalee, maanaam ci maa ngi tuub ci wax ji sax. Ni mu doon def sëñ Abdou Khadre rek ñoom sëñ Mbàkke Madina.
Waaw.
Xam nga ku toll ni sëñ Mbàkke Madina nga ni ko kaay pentiral ma.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadre nga ni ko demal taxanil ma.
Noonu la njabootu Sëñ Tuubaa gépp mel.
Te bëggante gi ak sawar giñ ciy def.
Waaw.
Ci Yàlla.
Daa bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko mas a am.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ko mujj am.
Billaahi.
Yooyu moom daa bokk ci ngëneel li nga xam ne fi mu ne ila yaqaada law maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini, li mën a firi daa bari, li ma Yàlla may lu kenn sa am keneen dutu ko am. Zahir yi rek boo ko coon détaillé day bari.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kenn koo jël rek.
Barki de ma maa ngi la koy wax fii nii, maa ngi la xoolal Baye Fall yi, waa kër Cheikh Ibra Fall yi. Barki dem leen si Muntaxa ne tojal leen ma gaar bi, ñu toj gaar bi.
Maa la ko wax.
Ñu pare ci gaar bi mooy la xàllal leen ma marché yi.
Waaw.
Ñu xàll marché yi, muy leen sëkkal leen ma kàmbi ndaamaatu yi. Ñu sëkk kàmbi ndaamaatu yi te ña nga woon ci stade ba, muy leen dem leen waaju koor gi, noonu ko dañuy sant indil ko 80 million yu teg addiya.
Waaw.
Dem waaji ndogoy koor gi. Ndogoy koor yi boo ko waajee ba pare, korite gi da ngay indi ay xar yoo xam ne moo jëm ca korite gi, bokkut ak xari Tabaski ya ak yeneen liggéey ba. Ban kuréel ñoo am ñu mel nii ñuy joxe lii ci seen sago, ci seen teeg bakkan? Moo tax benn Baay Faal, benn tubaab bi mu ñëwee Xelkom, gis ni murid yi di liggéeyee, mu di leen xool, gis Baay Faal yi wet gi nii nekk waa kër Sëñ Mudu Aminta dañuy ay esclave lañ, ay jaam lañ. Mais lim xamee ne du ñuy jaam muy bu guddi gi jotee ñuy tëgg di fecc, la xam ne ñii li ñuy jëf ñoo ko tey, seen sago lañ koy jëfe. Mu ne noo ñii du ñuy jaam.
Waaw, wallaay.
Ci la tàmbali di gëstu kan mooy Baay Faal ak kan mooy Cheikh Ibra Fall.
Am na tubaab bu ci def livre sax, maa ngi ak livre bi.
Xoolal tey jii mboolem diyaar yi, kër yi Sëñ Tuubaa yi, ëtt yi. Nga xam ne taxawaay yu am solo yooyu noonu te ba pare mag ñi, Sëñ Masamba mii ñu mujj a màggal démb. Tàmbalee ko ci moom, mën naa ci jël misaal ba mu yóbbaale mboolem mag ñi, koo ci dem ku nekk. Péncam naal nañ fa jumaa joo xam ne moo gën a cher kër yi ci dëkk ba yëpp.
Barke borom Tuuba.
Sëñ bi kay nee na jumaa 3 milliards koy defar.
Mu nga noonu.
Xam nga jumaay 3 milliards si.
Waaw, koo ci dem jumaa ji ci pénc ma moo gën a cher ci dëkk ba, moo gën a kawe ci dëkk ba.
Oh.
Te li ci gën a garaaw mooy yoon wi bi mu taxawee léegi yàggut, 83 84 la taxawee, Mbàkke Kajoor gii la taxawee. Touba sëñ Touba ko sanc ci kanam ak nekkam. Dëkk boo xam ne nag ki ko sanc danaa sëñ Muntaxa mii di xalifa bi, sëñ Basiiru baayam sëñ Touba ko jur. Cheikh Mamadou Lamine Baara moom sëñ Touba 1891 la feeñ jamono ci dëkk bi, Touba la feeñee jamono. Dëkk boo xam ne man nga ne amagul 100 at. Wala bu ko amee da ca yem mbaa bu toftal tuuti. Léegi dëkk boobu ñu sanc ko ay côté 86. Ñenn ñi ne 88. Mu toll nii, mu toll di deuxième capitale.
Seet ak ni muy màggee. Man daal loolu yéem na moom.
Ba pare barki démb ñu ngi ciy waxtaan ci benn groupe bu Sëñ Abdou Samad As-Samadiya, am benn waay buy wax mbay moom fa doon bay ay lujum nu suuf si nangoo. Te xam ne li sëñ Moustapha Abdou Khadir doon wax. Ca la sëñ Saliou doon ko jàngaloo njëlbéenu Matlabul Fawzayni, rabbana yoo yeeg inni askantu min zurriyati bi waadin yeeg yooyu. Ba mu àggale sëñ Saliou ne ko lu Ibrahima ñaanan ca Makka, Yàlla dina ko, xaw ma wala sëñ Abdou Lahat, Yàlla dina ko defal sëñ Tuubaa ci dëkkam bi, xaw ma dinaa ko fekk, xaw ma du ma ko fekkee. Ba ci pétrole ak gaz ak lépp di ngeen ko dégg fi.
Sëñ Modou Kara de mos na ko
Waaw, loolu la jëwriñ Mbàkke fee neen sëñ Saliou Mbàkke moo ko wax.
Jeex na.
Waaw.
Nga xam ne sëñ Moustapha Abdou Khadir da koy nettali.
Seet ce laa ilaaha illallaah ci Sëñ Tuubaa.
Léegi suñ borom jox ko loolu. Waaye nag nañ bàyyi xel nag ne sëñ Tuubaa nag daa doy waar, ndax bi mu ñëwee ak ay tamamtali bi ma bi ci tiijaan yooyu ngay gis, daa fekk gaay yàlla yi kenn ku ne puus ba desawaar aman naal àggale ko. Moo tax ñu ne ko faatu bana mébét.
Waaw, wax na dëgg.
Sëñ Tuubaa laata muy tàmbali liggéeyam, lu fi nituk yàlla bàyyeen àggaleel na la ko. Ba fa sa mébét yam mu soog a tàmbali nag di liggéeyal boppam.
yëfam Moo baax.
Moo tax gétt boo dem ay gàttama nga fa mu yeewu.
Waaw, dëgg la de.
Moom sëñ Tuubaa.
Wallaay. Cey. Barki sëñ Tuubaa.
Lu Cheikh Ibra Fall dana ah sama gàtt yi ma yeew ci juri gaay yi, bu ma ko yeewee gétt yi raaf. Cheikh Ibra ko daa wax.
Wax na dëgg de.
Sama gàtt yi ma yeewu.
Ndeysaan.
Léegi liggéey bu mel noonu mu liggéeyal ko suñ borom.
Ah, kooku du madame Cuuna.
Suñ borom jiital ko nag ci mbooleem gaay yàlla yi. Qaddamani llahu ala alquddaami bil muntaqa al musabbitu al aqdaam. Yàlla ci boppam nag ne ko cas jiital ko ci mbooleem xuddaam yi nga xam ne ñooy liggéeyaa ko ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yépp, sëñ Tuubaa nekk ci seen kanam. Waaye yëmu ca, waaye mu ne rafaani raafiu fawqa al kurama. Yàlla ma yëkkati man ci Ahmad Bamba teg ma ci kaw gaa yu baax bi laftiqaari bil munaa lan tarima. Jënguma, puukarewu ma, ndamu ma, damay sant yàlla ci may yim ma may.
Waaw.
Jiital gi ko yàlla jiital, teg ko ci gaay yi, ci kaw gaay yi. Nga xam ne cër buñ am rek bu sëñ Tuubaa ñëwee ñëpp wedam.
Barki sëñ Tuubaa.
Sax sëñ Samba Jaara Mbay ne ko boo doon guy ding di jeen.
Di jeen.
Baa di garab te gu rëy, baa di daqaar te gu rëy.
Ndeysaan.
Goo xam ne pencam ma bayre penc gànnaara. Daan na ko gobar nga doo paaka.
Eh waay.
Ndax sa ñaari ñaw kay nga yor dog na buumi jaami soodaan yi far dog buumi gànnaara. Dana ko gaynde ñëloor la.
Waaw.
Bu yëngoo benn rab yi ne nuut yee nangi faaw yee di taañaañal ba gànnaara.
Ndeysaan.
Mooy kuy li.
Waaw.
Waxtu wu jubloo mbalka ndaama ya yuur. Laa jël tëkkale ga dootul ñaar fa gànnaara. Yem leen bu leen laal.
Waaw.
Ku xëy ub lam bi réew juróom-ñaar mbër yépp mokkal ko muy mokkal si gànnaara. Toj réewi tubaab yi, toj réewi naar yi. Sëñ Tuubaa.
Barki borom Tuubaa. Ñëpp nangu.
Mbër yépp mokkal ko.
Laa ilaaha illallaah.
Muy mokkal si gànnaara. Dem nag ba sallallahu alayhi wa sallama
Salaatu wasalaam.
Jox ko lépp.
Ndeysaan.
Jiital ko. Teg ko foo xam ne kenn mësu fa àgg.
Ndeysaan.
Kenn mënu fa àgg. Digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jegeñ ko. Ak am ci moom cër.
Océan FM.
Ak am ci moom daraja joo xam ne kenn amu ko, moom sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li mu wax ne barkeeb lislaam daa jooy agsi ci man, am na foo xam ne itam dafa xam ne barakatul maaxi alayya intasarat. Barkeeb Rasulullah bi ci sama jëmm la tasaaroo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh.
Barkeeb lislaam bi jeng na jëm ci man, màbb na jëm ci sama wet, waaye barkeeb Rasulullah bi rek sama jëmm la tasaaroo. Barakatul maaxi alayya intasarat.
Ci Ahmadu.
Barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa ne sama jëmm ji ci la tasaaroo. Nga xam ne looy wuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa am ko ala ahsani xaal, na mu gën a rafete, fekk ko ci Sëñ Tuubaa. Moo tax naar yi daan gëstu meloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci meloo zahir wa baatin yi, ku mas a jëflante moom ne ko yaay Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de.
Ndax da ngay gis ci moom ay màndarga yooyu zahir wala yooyu baatin yoo xam ne doo ko gis ci ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam. Dëgg la de.
Ndax yonent bi, gaa yi li ñuy doon doon melo ya ak di copier daa am fuñ yem. Waaye xarfan bi xarfin.
Ndeysaan.
Kiif kiif ci biir ak ci biti moom Ahmadu rek.
Billahi.
Naar bi ne ko famaa fil jiili sharwaak. Coow lee fi ne waaye gaa yi gisuma ci sab kem.
Oh, wax na dëgg de.
Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sharwaak. Na Rasulullah yi doon yare, noonu ngay yare. Dara waralewu leen gaa yi amoo ci maas.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Te bés bu set damay wax ne sëriñ bi war nañu xoolaat digganteem ak yonent bi, temps bi ni mu toll.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la de.
Xam nga maa ngi lay tooñ léegi bi ñuy waaj a def émission ci keneen koy waxtaane ku dul sëñ bi ni ngay gaaw a jeexale.
Waaw, dëgg la de. Wallaay dëgg la.
Fi mu ne yoonu murit rek nga man rangale fukki waxtaankat wala 20.
Waaw.
Kenn ku ne nga ne ko na nga wax ci sëñ bi.
Te du bokk ak li muy wax moroom.
Bu kii ñëwee wax, mën naa wax waxtu. Doo xale kay di wax. Ñuy wax ba fajar duñ jël. Keneen koo ko def te ne ko nag na nga yem ci sa sëriñ booba dong nag, bul importé ji kenn. Bul dem ci sëñ kenn, yemal ci sëb sëriñ waxtaan.
Waaw.
Bu dem mbindam dana jeex, bu dee xisaam dana jeex, te guddi ga du jeex.
Wallaay. Te Sëñ Tuubaa nag moom 20 nit mën na toog ku ne waxtaan ci moom.
Ku ne wax waxtu jóg dem.
Te doo bokk ak li ngay wax.
Te bu doonoon géej day mel ne genn ak doq lañ ci seppee.
Allahu akbar. Seet, wax nga dëgg de.
Waaw, dama xam nga koo xam ne ba fii ñu toll nii tembe. Tey jii yow mii. Am bari na xasida yoo xam ne xam nga ko te xaw ma ko li may sob sob ci yoon wi.
Ndeysaan.
Tey jii man am na xasida yooyu ba ma ko waxee, man ngaa toog ak sëtëb Sëñ Tuubaa danaa fu ko sëñ bi wax.
Waaw, maa la ko wax. Dëgg la de.
Moo tax ma gaa yi leen kaa ngam xasida moom moo te gaa yi kaa ngam alxuraan nag am na.
Waaw, dëgg la de, kaangum xasida de moo jafe moom.
Waaw.
Ndax bis bu set nga dégg boo xam ne moom da lay yéem.
Dégg bayit woo ma sa dégg. Dégg xasida goo ma sa dégg.
Cey.
Léeg-léeg nit envoyé ma aw bayit di ma ko laaj, ma la yónnee ma xasida gi mu ne ba moom mi ma ko yónnee di ma ko laaj, xamul ne maa ngi door a gis xasida gi.
Seet.
Léeg-léeg nit envoyé ma bayit ne ma bayit bi lu muy firi, ma ne ko gën xasida la ne am nga ko. Mu ne ma ne ko yónnee ma ko.
Ndax léeg-léeg bayit ba ko jiitu mooy leeral.
Waaw. Waaw. Waaye li ma ciy yéem nag mooy man mi muy laaj ci bayit wi.
Doo xam
maa ngi door a gis xasida gi man.
Tey Sëñ Tuubaa borom xam-xam bu maan rek ku mën a waxtaan.
Wallaahi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Ci Yàlla.
Sëñ bi koo gis astuut la ci xam.
Billaahi.
Waaw, koo gis ku ne astuut la ci xam. Léeg-léeg nit woo la téléphone sax naa ma yii yow da ngaa xam sëñ bi, damay ree, damay ree, damay coupé ree ba.
Xamul ni yow moom as tuut nga ci xam.
Yaay, waaye dama caa xam dara.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ bi Sëñ Tuubaa du ko ne xam.
Barke borom Tuuba Mbàkke.
Waaw, Sëñ Tuubaa du ko ñuy xam. Ba pare, Sëñ Tuubaa koo xam ne itam Yàlla da ko defal loo xam ne tey jii rajo bi ba ma ci yoroon benn xisa, bés bu set ma ñëw waxtaan ko, murid yi di ko déglu. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko mën a.
Walay walay, da leen di neex.
Moom la Moussa Samb di wax ne naan gu dolli mar la.
Waaw, naan gu dolli mar la.
Billaahi.
Benn xisa bi boo ko yoroon bés bu set nga ñëw teg ko ci taabal yi. Du tee saa yi bu trois heures jotee gaa yi déglu.
Waaw, maa la ko wax. Duñ ci doyal.
Déedéet.
Ci Sëñ Tuubaa.
Loolu nag daam rek ko man.
Waaw.
Yooyu deman géej.
Waaw.
Maa xamul nag ba xam maami Cheikh bi sëñ bi dem géej fu mu neen.
Jar naa gëstu nag.
Sëñ nan Seck.
Boobu ma nga palmeew.
Sëñ nan.
Nañ dem foofu rek. Waaye nag am naa tawféexu sama maam bi jigéen bi jur sama waajur, moom gis na Sëñ Tuubaa moom. Waaw.
Cheikh gis na sëñ Tuubaa, man sama maam gis na sëñ Tuubaa.
Loolu Moom.
Gis sama baay fekk na sëñ Tuubaa njëriñ.
Sëñ Tuubaa jaar.
Cheikh bul jaxase carte gi yëpp nga.
Ah déet Sëñ baa jaar ca dëkk ba ca Palmeew, wàcc fa ñaanal leen doog a jàll. Xam nga Palmeew yoonu Louga la. Ca kaw Ah waaye am nañ taw
Bàcc njëriñ la dëkk. Bàcc maamam gis na te man bàcc maamam sax ci Seex la bokk far. Ma ne sama maam fekk na sëñ Tuubaa njëriñ. Xisa bu gudd la.
Kon
Bul génn thème bi. Yow waxoon fa sa maam nen rek nee nga ma Palmeew bàyyil noonu.
Cheikh daal jàpp na gis gi te gis gi doy na.
Waa gis nga daal moom doy na ma sëkk.
Wuy ma ne gis gi sax
Toog naa daal moom.
Te dégg naa sëriñ bi kenn du ko mës a gis suñu borom di la teg jàngoro yu bët sa dund.
Waaw loolu Lii ngay wax nii.
ko mës a gis doo silmaxa ba faat. Da ngay màgget di gis bu baax.
Barke borom Tuubaa sama maam dund na 100 at ak lu topp. Damay bañ wax lu topp di wax lu amul, waaye 100 at yi moom teg na. Te li may wax ci rajo lay wax. Moom bët yi naqariwul. Te bëñ yi itam daa matoon.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Loolu Yàlla dogal na ko moom.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Yàlla na nga am 100 at ak lu teg yooyu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Waaye gis Sëñ Tuubaa Ankay loolu kay lay wër sëñ bi.
Wala jaru ko. Ah, yàkkamte woo dem àjjana. Xawrun la dallaahi aynun.
Ajjana.
Aynun laa yuxaaribuha yàkkamte woo.
Da nga gis sëñ Fallu de moom.
Waaw waaye baal ma. Wuy ma.
Sëñ Fallu da nga gis sëñ Fallu.
Sëñ bàcc yooyu yëpp.
Xawrun la dallaahi aynun.
Yow léegi yaa ngi wax Yaa ngi wax naan
laa yuxaaribuha àggaleel. xaydun wala dërëmun.
Daa ma naqiyaat.
Dégg nga ko bàcc tëjale.
Li arrangé sëñ Mbàkke bu so moo la dérangé. Kon ñun bàyyil nu moom.
Ndegam yow borom xam-xam yaa mu lay déranger.
Waaw.
Man sëñ Bay bi ma wax la dama tiit. Sëñ Bay ni mu yegg ni mu nekk bu baax. Sëñ Bay nga xam ak njëb ak njëb ba sa léeg mu nangu ko.
Dara sa na ma.
Waaw.
Ma ne bu ko donga mi dégg xam fu jëm. Te kat maa ngi koy bëgg a jox donga man teema téye donga bi ma ko bëgg a jox man ak sëñ Bay te kat li gën a garaaw moom mooy man maa ngi bëgg a def erreur, maa ngi koy bëgg a jox donga.
Ginnaaw li arrangé sëñ Mbàkke bu so dérangé na ko Ah kon de koy
Fi mu ne man damaa war a teeyaat ci ma ko bëgg a jox.
Càmbaraat càmbaraat.
Ndax ndegam njàccaar lee bëgg a silmax di pit pital. Ndegam njàccaar lee pit pital su ma ko bëggee jox silmax xam fu ma jëm moom.
Waaw jar naa xool de.
Donc
Te moom mooy suñu njàccaar, moom moo ñu wan yoon te nee ngaa jaaxle waaye ñun fu ñu jëm Seex.
Ak wàlla
Am naa doon nga bëgg na jébbalu ci man fan yii, waaye dama ne ko may ma ma xalaat ay weer laa ci xalaat. Xëy xëy woo ma, ma ne ko baal mu wutal lépp sëriñ rek. Man daal xam naa ne daanaka sama bopp ni woyof toy yi daal fu ma jaar baax na, dama gën a gën daa mel ne moo tax dama yenu kenn.
Waaw wax nga dëgg de.
Ah xam nga bàcc yow ma tub la sirayru bis bi nga xam ne Yàlla dana yi ngeen doon def du ko nëbb ci lay feeñ.
Laa ilaaha illallaah cey boobu bis.
Loolu kay baax ci gaa yi jëf yu baax yi.
Ah boobu bis suñ bàcc.
Boobu bés daal man sëñ Mbàkke Buso laa gisagut ci gaa yi.
Mu sawar
Ku ko yàq mu man nag gisatu ko ma keneen gaa yi nag gis naa yeneen yow ma yi, yeneen yow ma yi moom fees na.
Yow ma tub la sara.
Waaye
Yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihim nag moom yow ma yëpp moo ci ëpp embouteillage. Bés ba nga xam ne mbooloo mu ne seen kilifa la Yàlla woo.
Waaw.
Moom yow ma yi ci Alxuraan jooju ci ëpp embouteillage.
Waaw Boobu dama embouteillage dëgg la.
Moom murid yi moom ñoo fa fees del.
Di xaar sëñ bi.
Yow ma googu moom mel na ni ci ñoom la ko Yàlla wàcc.
War nañ dëgg de. Waaye nag ginnaaw uy ma nañ ñaan Yàlla rek sëñ Tuubaa bi boobaa mu tinu nu rek.
Ah dina nu tin sëñ.
Waaw boobu daal moom xam naa ni dañ ca rafet jot.
Sëñ Tuubaa moom.
Man nag waxi Sëñ Abdu Lahat ja tax sama xel dal ca lool, ndax nee na am kenn mësta ñëw ci moom di ko kalaame lu jëm yowmal xiyaam. Daal ni xam gi nu xam ni Sëñ Tuubaa lafal nanu ko. Moo tax te loolu xam nga day lu wax joo xam ni sëñ
Loolu jar naa góorgóorlu ci ndigali Yàlla yi delloo ko ñukkal.
Waaw kay loolu fa laa doon bëgg a jëm, lii ngay wax nii laa doon bëgg a wax, Yàlla xam na ko.
Dafa loolu li jar na boo daawul yor kurus la nga yor kurus.
War nañ koy sante Sëñ Tuubaa, maanaam loolu li Sëñ Muntaxaay wax naan nañ jaamu Yàlla liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla.
Loolu de jar na ku daawul julli du julli, ku daawul yor kurus du yor kurus.
Ku daawul jàngal Alxuraan di ko jàng.
Ku daawul jàng Alxuraan di ko jàng.
Jar na ko rek.
Te bàyyi njàmbat li. Koor gii di ñëw.
Wallaay dëgg la.
Njukkal ci sa borom.
Yow ñëpp ngay waxal wala daa koy waxal nag. Yaatal la rek. Yow borom xam-xam bi wax kenn yaatal rek Cheikh. Wuy ma borom xam-xam nag maanu ci la bokk. Ah waaye Cheikh del wax xam-xam maanu ci la bokk kat.
Waaye comme yaa ngi fi rek baax na.
Ah waaye dëgg-dëgg yow kay boole ci ñëpp rek. Waaye fixé kenn rek di wax rek mel ni waxe kenn la. Yàlla ñëpp lay waxal.
Moom daal sëñ bàcc gi ndokkee ba ñëw
Man daal tudduma kenn. Wax ji ku ci gis sa bopp nag yaa war a xoolaat sa bopp. Wax ji ku ci gis sa bopp daal.
Ndokk daal ba sëñ bàcc ñëw nga.
Man sax am na ñooñ dañoo tàmm leen di jóg njël. Li ci jàmbar ba yàgg ñu biddantiwaat.
Ëpp naa def.
Dina tàmbali jël gi nag farlu farlu ci nag man ba ñëpp am yaakaar.
Waaye yow daal
Tenoo bi ligne bi.
Comme Yàlla dogal na ne day marqué rek. Yàlla moo joxe jenn jëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, ñuy marqué rek. Man de gis naa borom xam yoo xam ne ba léegi de marqué njël.
Xadara yee tax.
Ba léegi ne marqué njël.
Waaye nag
Da ngay jekk ñu amee si ne sidde saa boo déggee ñu fi ko rek njël gi rëcc na leen. Man li ma gis xaw ma ko man nii.
Baal moo bi ligne bi.
Jàccaari laa xamante ne
Baal moo bi ligne bi.
Seex.
Waaw.
Boobu daa mel daa am borom de.
Am na borom moos.
Kenn Laaj bu maandu la.
Boobu de am na ko toon. Man de dinaa bàyyi, dinaa bu may waxati bindati tem dinaa bari yu bari dinaa ko tëb.
Di ko tëb xanaa.
Waaw, may bind tem bi daal ba ma xool xam ne am na ko mu dal ci studio bi.
Waaw.
Donte ne Yàllaa ko waxee ma tëb ko rek.
Ngir jàmm, ngir bëgg jàmm.
Ngir bëgg jàmm.
Déet, ngir maandu sax.
Ñu toll moom dañoo bëgg jàmm. Réew mi daa soxla jàmm.
Waaw, jàmm daal.
Maandu da ngay seen borom bu mu wax mi pit pital nga xool fee daal exil bëla, loolu moo di maandu. Waaye bu mi daa wax taal loolu du maandu.
Réew mi daal fi mu toll nii tembe seex.
Jàmm lañ bëgg.
Daa soxla jàmm.
Waaw, dëgg la de.
Kon bu ko defee xam naa ne agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay. Bu ko defee loolu suñ bàcc dama tooñ sama ngaakaan yi. Bu ko defee rek ngaakaan yi ak cangati njare njare yi ak jaaro yi. Bu ko defee nag ñi nga xam ne dañ ma woo di ma ko laajaat moom naa ma lu may jariñ, lii may wax lay jariñ.
Waaw.
Démb yaakaar naa maag Cheikh bi ñu toogee bari na ñu may woo di ma ko leerluwaat. Ngaakaan day dox ci muslaay, kaaraange ko tax a jóg, kaaraange barab ak jëmm ak daamar. Boo ko takkee doo accident, doo dee ci lakk, kenn du la liggéey jàpp la, loo lekk mu rees incha allah, doo yëg daanu. Te Yàlla dina la musal ci pexem noon yi. Kiiraay la itam muy wattal la ci jigéen ju tollub diggante. Yooyu itam moom la ci lu ama am solo la, musulaay koo xam ne daanaka xawtut mu day kaaraange la. Cangatu njare njare yi nag day dox ci ubbikaay gu am doole la ci wàllu wërsëg ak ku bëgg a tukki ak koo xamante ne ji say mbir daa taxaw. Maanaam moom daa doon fital goo xam ne ay ngémmiñ gu bari la yor, day débloqué lu bari ci wàllu wërsëg. Ca ngay lu am doole la. Boroom xam-xam ñi nga xamante ne ji ñooy waa njare sax dañuy bañ nit ki jëfandikoo ko ca diggante bi amul 2 weer lu mu gàtt gàtt. Maanaam boo ko jëfandikoo lu mu gàtt gàtt na nga toogaat 2 weer wala ñett door koo jëfandikoo ndax doole ju bari ji. Dañuy bañ koo xam ne nii daanaka weer wi da ko ci tegale ñaari yoon ndax doole ju bari. Jaaro bi nag mooy dox ci cat ak muslaay ak wërsëg ak bayrem njaay, muy kuy jaay ak a jënd ak loxo bu bënn dara mënu cee toog, loo yor mu tasaaroo. Bu dee néew kattan gi nag moom itam am na fi. Liggéey nañ ko ba noppi, moom itam matoon na, am na ñu ma doon may leen matoon na waaye jàppandewaan na. Su koo xamante ne ji ku néew kattan la tabaarkàlla, moom boo ko jëlee lépp dina gën a baax insha allahu taala. Kon yooyu yenn la ci nga xamante ne ci jàppandi na.
Macha allah.
Nga defee ku ci amul lu leer bu suñ Cheikh joxee numéro bi rek, boo wootee des na la ko gën a leeral. Defee ma bàyyi leen ak suñ Cheikh ak suñ bàcc.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mbaye. Bu ko defee ñi ci bëgg a leerlu dañuy def 77 109 19 26, 77 109 19 26 rek dinañ mën a jokkoo ak sëñ Mbaye. Waaye ñu bàyyi ba émission bi jeex. Ñi bëgg a jokkoo ak ñun na def 33 864 77 02, 33 864 77 02. Ku ko def di nga mën a jokkoo ak ñun. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax sëñ Abo Fall, mi ngi yóbbante ay nuyoo ci yéen ak élément Baye Karim, moom it mi ngi wax sëñ Mbaye kañ ngay waxtaane 15 fan yi sëñ Tuubaa am ci njaareem. Xam naa loolu sëñ Mbaye dana ko noté incha allah. Mooy ah.
Écoutez la différence.
Waaw, 15 at, damaa jum, 15 at yi sëñ Tuubaa def ci njaareem. Bu ko defee ñoo ngi siyaaraat bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Bari na ñoo xam ne ñoo ngi ñuy topp bu baax a baax a baax ci Facebook bi. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax soxna Sooda mi nga xam ne Diouf mi nga xam ni moom lañ doon wax léegi, moom ñuy topp ci jotaay bi saa su nekk mi ngi ñuy topp. Di siyaar Sëñ Jibi Njaay fële ca Amérique, mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Soxna Mbadaan Guèye ñoo ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Bàcc daa mel ne am na ko tàbbi.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, ku baax.
Bay mën a Baye Ndaw.
Yow la Baye Ndaw.
Baye Ndaw bi waaw.
Waaw grand, naa def?
Alhamdulilah.
Namu naa la, namu naa la, namu naa la.
Maa raw bu baax kay, na ngeen def?
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi kontaan ci émission bi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Bu baax sëñ Bay, ñu ngi rafet bu baax waxtaan bi.
Alhamdulilah Guèye.
Yal na suñu borom gën a wéral baat bi.
Amiin Gueye.
Suñu borom gën leen fee yàggal. Seen ànd bi daal Yàlla na yàgg.
Amiin Gueye.
Suñu borom taxawal leen ngeen gën a mën a waxtaan waxtaan bi.
Amiin Gueye, amiin.
Waaw, nam naa lu baax nag.
Waaye maa raw, maa raw, maa raw, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi teewlu rek, maa ngi teewlu, maa ngi déglu jàllale bi.
Waaw waaw.
Maa ngi teewlu rek.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm ak xéwal rek.
Amiin Gueye, amiin, amiin, amiin.
Ak suñu Bamba. Ok, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf. Kooku Baye Ndaw Gueye la, sama doom bàjjen la, mbër mu mag a mag a mag la. Doom ponk la mu mag mu rëy a rëy moo xam ne moo man Yékini. Ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Moom nit ku baax a baax a baax la, ku am solo la.
Ndeysaan.
Moom laay faral di siyaare ci émission bi, da koy faral di topp lu bare bare bare.
Dëgg la, dëgg la.
Ak sama beneen mbër moo xam ne Ibou Talla la tudd, moom it sama doom bàjjen la, noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam. Baye Modou Fall, noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam. Soxna Jere Thiam itam day topp jotaay bi.
Sama xarit bi.
Waa kay moo waaw, di ko jox wàccuwaayam. Soxna Ndeye Wasek noo ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, moom itam wax dëgg Yàlla di ko jox wàccuwaayam, nit ku baax la, ku bëri topp émission bi.
Ay ca 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax sunu mbokk yi chauffeur si nga xam ni saa su nekk ñoom it dañuy bàyyi xel jotaay bi, chauffeur taxi yi ñoom sëñ Yuusu mi nga xam ni moo ñu indi démb, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sunu mbokki taximaan yëpp ak sunu mbokk chauffeur kalando yi, waa surtout waa ñi nekk fii ci zone de captage bi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne, suñu mbokk tata yi, chauffeur tata yi ñoo ngi leen di siyaare, chauffeur camion yeeg Njaga Njaay yeeg dem dikk yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, waaye di siyaare bu baax sunu mbokki tailleur yi, sunu mbokk tëgg yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi, ñoom sëñ Bàcc Géey Kasoor, ñoo ngi leen siyaar, waaye di siyaare sunu mbokki marché yëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare it sunu mbokk mécanicien yi nga xam ne ñoom it bari na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi, di leen siyaare sunu mbokk menuisier yi nga xam ni sëñ Malick Mbaye sama xarit boobu di menuisier, sëñ Bàcc jëlal ko.
Jërëjëf, maam Dame Lo Parcelle mu ngi topp jotaay bi, maam Dame Lo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Bàcc Massamba ñu ngi lay siyaar.
Ku baax kooku.
Ndongole Cheikh Seck Grand Yoff.
Ah, sëñ Cheikh, noo ngi lay siyaar.
Ñu ngi siyaar si Cheikh Seck, sëñ Mbaye.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Xam naa waxtaan tey déglu ma ko sax ndax dafa fekk ma am ci yu ma nekk ba déglu ma ko, waaye xam naa ne moom yaakaar naa jaar na fu mu daan jaar sax.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne moom boo gisee mu dugg rek xam ne souvent ñu ngi leen di bàyyi xel rek.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla maanaam macha Allah moom seen waxtaan lépp am na njëriñ.
Ah, alhamdulilah ndax Yàlla.
Wallaay wallaay diglu tuuti laa ci diglu, waaye xam naa ni li ma diglu mel ni la lépp mel.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax lépp a jaar yoon, ndax lépp sëñ bi la rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm tawfeex.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di la siyaar yow ñi nga xam ci màggalu démb gi nga xam ci nga yendu.
Waaw, màggal sëñ Massamba bi walaay.
Waaw, di la siyaar bu baax tey ñaanal sëñ Mor Anta Sali. Yàlla gën ko fee yàgg ak mboolem njaboot sëñ Massamba gépp rek.
Amiin, amiin kay.
Ak mboolem taalibe yi.
Amiin.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla cérémonie bi déglu nañ ko moom.
Ah.
Waaw, déglu nañ wax dëgg macha Allah.
Ah, alhamdulilah kon.
Waaw, ñu ngi koy dégg na maa ci Lamp Fall laa ko doon dégloo sax waaye en direct.
Alhamdulilah.
Waaw, macha Allah lépp am na njëriñ.
Alhamdulilah.
Waaw, di ñaan suñu borom ñu fekk ko déwén ak jàmm rek.
Alhamdulilah.
Te suñu moom yokk xéwal yëpp.
Amiin waay, amiin.
Waaw, ñu ngi leen siyaar bu baax di siyaar sëñ Cheikh moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man maa ngi fii ci Patte d'Oie en face station Shell bi.
Ah, d'accord.
Waaw, fii gaara su kii Ndiaga Ndiaye nekk noonu.
Ah waaw, Patte d'Oie waaw.
Waaw, fii Ndiaga Ndiaye yëm Kamassar.
Waaw waaw, ndeysaan waaw.
Waaw, foofu laa nekk, foofu laa nekk.
Jërëjëf waaw.
Ñu ngi leen siyaar bu baax di leen ñaan jàmm, di siyaar sëñ Mbaye
noo ngi lay delloo siyaar yow itam.
Jaajëf.
Jaajëf yow tam, noo ngi lay delloo siyaar bu baax di la ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex. Di yóbbante ñoo waa Patte d'Oie gépp di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex barki Xaadimu Rasuul.
Amiin amiin amiin.
Waa kay sëñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bàcc, ma nga noonu 33 864 77 02 buñ ko defee rek danañ mën a jokkoo ak ñun, waaye ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax sunu wëllëre bopp boo xam ne moom it day bàyyi xel jotaay bi, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi nga xam ne jaar na fi ay yoon. Waaw, mi ngi wane ne mi ngi bàyyi xel jotaay bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare ñoom sëñ Ngañ Mbuub.
Jarbaat boobu ku baax la te bëgg sëñ Tuubaa, sopp na bi.
Ma ngoog ñoom sëñ Ngañ Mbuub, ñoom ñëpp dañ may wax ne dañuy bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Ibrahima Faye moom bàyyi Serigne Faye.
Ah waaw, grand waaw.
Ñooñu moom say waay lañ sëñ Bàcc.
Waaw wallaay ndeysaan, keroog àjjuma rek ñoo fanaan.
Ma ngoog.
Ndeysaan ñoo ngi fanaan nag ba keroog rek bisu sëñ Saliou Fall Sërif Abdourahmane Fall ci laal moo def ak cant. Ñoo fanaan, waaye ña fa fanaan nag meeru Fass Point Pala Samb.
Oh waaw, moom
ñoo ca fanaan ba fajaruk samedi gi. Ñu xëy dimanche, dimanche mu gaañu. Fajaruk samedi nga xam ne ñëw na jàngi ak sagoom bi muy génn mi ngi ma romb nii. Sol lu ñuul, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Man daal maa xëy di dem Touba rek gis ñu koy tàgg te gis naa ko fajaruk samedi laa, fajaruk samedi.
Xool Yàlla def.
Loolu kenn mësu ko gis. Ñoo fanaan ci jàng, ñëw toog assisté jàngi ba heure demam jëm mu dem.
Man nag mës naa dem bureau ñuy waxtaan. Yàlla xam na ko, waaye Cheikh Ibra la gëm lool. Moo ma ko wax ci làmmiñam, Yàlla xam na ko.
Ni mu ko gëmee dafa ëpp sax.
Te guddi Waaw kay, ma ngoog, guddi la ñu recevoir, daal ni man Cheikh Ibra moo ma teg ci mairie bi.
maanaam bureau sax fotom la fa def. Ma ngoog, loolu lay wax de, loolu lay wax de.
Daal ni maire damaa am ku ma àndaloon ñuy campagne ci mairie bi. Ma jàppoon ni koo koy toog. Waaye man dama tëdd guddi ñu wax ma ni yaay toog. Xam nga loolu lu garaw la. Waaw, daal ni Cheikh Ibra Fall moo ma jox mairie bi, moo tax moom boolewul woon Cheikh Ibra ak lenn.
Ok, moom ni ko gëmoon daa yéemoon sax.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Yaa ngi soxna Ramon Faye sax Modou Ablaye ndeysaan, bu ci masaan ñëw loolu la daan waxtaane.
Ndeysaan.
Da ko ñor, man de yi ma ko gis yëpp sax ci ay jàng laa ko gis, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wallaay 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 ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Lay xam nga gars yi dañoo xaw a am fu ñu gàkkal waa politiciens yi, te fekk am na ci ñoo xam ni moom lu baax rek.
Déedéet, nit sax moom ñaare balaa ngëm-ngëm mooy njëkk ci xolam. Xam nga daanaka diggante bi ngay jàng am nga loo gëm.
Dëgg la.
Bi ngay amee diplôme am nga loo gëm, loolu nga gëm nag loo mën a doon da ciy feeñ.
Wallaay ndeysaan.
Ndax loo mën a doon avant nga koy doon weesu nga mu kàllaf, daanaka jege nga fanweer wala nga romb ko, la nga gëm ci fanweer at yëpp nag. Allah kulli allah kulli haal faaw day feeñ ci yow.
Dëgg la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barki Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare bu baax tam.
Barki Sëñ Tuubaa.
Soxna Marie Guèye, ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi rek, woy juróomu jigéen woowu làqu.
Soxna Marie Guèye mel mi.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Xam naa fekku la fi, waaye tey la woon sarax si.
Ah, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana moom it, ñoo ngi koy jaaree ci turu mboolem waa Océan FM gépp.
Amiin waay, ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ.
Lu metti la, wallaay ndeysaan.
Dafa metti lool, way jur wu jigéen moom dafa metti.
Dafa metti, metti.
Incha allah. Waaye sëñ bàcc, daa mel ni màggal gi neex na ci yow nag.
Waaw, màggal gi moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax Sëñ Tuubaa. Xam nga màggal moom am murid moom bu ko Yàlla dimbalee defal ko tawfeex ba màggal màggalu sëriñam rek, day neex ci moom. Xam nga yow nag dañoo bokk am neex-neex, moo tax ma bëgg a teewlu ci neex gi, ndax yow sa màggalu sëriñ da nga am ay murid saadix, man nag sama màggal soo ay rijaal laa am.
Ah waaw, rijaal, sëñ Bay rijaal yi moom.
Na leer. Waaw, sëñ Bay, waaw, sëñ Cheikh, ay murid saadix la am.
Déet, da nga maa teel a dànkaafu di. Yow kay neex na gi da nga.
Waaw, moo tax ma sax neex, xam nga fi faaw ma bàyyi xel ci neex, nangu naa neex gi ba noppi nag. Ba la wax neex wur jàll neex. Waaw, neex wur jàll neex, ndax man Yàlla defal na tawfeex. Ndeysaan, kër sëñ Xaadim laa nekk, bi ngeen may woo sax fa ngeen ma fekk.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, xaaral ma.
Jëlal kii ba noppi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sox Seck. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku?
Ah, waaw. Ñu ngi ziar de.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf yaaram.
Am dongo la rek, waaw.
Waaw.
Cheikh Ousseynou Samb. Dañu koy wax Ousseynou Samb. Waaw, kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Waaw góor Samb, waa ko sëñ Modou Ablaye Fall.
Waaw, ñoo ngi teewlu jotaay bi de, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah Samb.
Macha Allah,
alhamdulilah Samb.
Ah waaw, sëñ Cheikh, waxtaan bi de am na solo, neex na lool.
Jërëjëf papa. Jërëjëf papa.
Waaw, dégg ba léegi daal ñu ngi teewlu, waaye daal wax dëgg Yàlla moom tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ah, alhamdulilah Samb.
Waaw, dellu ñaan rek. Sama borom def xéewal, sëñ Mbàkke fay, sama borom yàggal ko fi. Ak sëñ Ablaye Diop ak
Amiin Samb, amiin waay Samb.
Waaw.
Amiin waay Samb.
Ah, tam naan sama doom baay boobu nag, sëñ Taala kooku Samb boobu wàcc liggéey, ñu ngi koy jaale.
Waaw, Pala Samb, waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaale.
Wallaay, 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 mat na ko, mat na ko, ku baax la.
Teeru ci kooyee. Man de daan naa gis ay yu mu daan def rek, waaye nag kooku noonu rek la mën a mel. Cheikh Ibrahima moom boo ko yaakaaree it, loo yor lu nekk moom daal.
Waaw, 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 sa waaw, wallaay ndeysaan Samb.
Dëgg Yàlla, yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall teeru ci kër yu kooyee.
Amiin waay.
Doon jëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf yow itam.
Ndeysaan, kooku sama baay la, baayu sëñ Samb.
Ah, ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, moom Cheikh Ibra rek.
Ah, ndeysaan.
Ñoom sëñ Modou Abdoulaye Fall. Moo tax xam naa bi mu déggee ñuy tudd Cheikh Ibra, sëñ Pala.
Ah, waaw.
Fi ne ñoom ña nga ca wàccaayu koor gi.
Ndeysaan.
Ndog yeeg yooyu, Yàlla na Yàlla defal leen xéewal yu bari te sàmm leen.
Amiin kay.
Ba lu ñu yéene ci koor gi, Yàlla defal leen ci lu kawe seen jot. Barke Sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Amiin waay, amiin.
Bu ko defee 33 864 77 02, sëñ bàcc, waxagoo neexaayu màggal gi de.
Waaw, màggal gi mooy li ma la wax rek, màggal gi di wax dëgg Yàlla neex na, ndax saafante nañoo ak njabootu sëñ Masamba gépp, ci ñu yor sant wi ak ñi jébbalu ci sant wi ñëpp, ñu saafonte ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, jàng fa alxuraan, jàng xasaayit, déglu njàngum alxuraan, déglu njàngum xasaayit, def cérémonie officielle bu am solo. Sëriñ bi def conférence bu neex, wax dëgg Yàlla, def discours itam bu am solo. Daanaka buntu kër Sëñ Tuubaa yëpp seen kilifa ñëw na foo lañu yeble. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax.
Jaajëf yaaram, ku baax kooku?
Abdoulaye Sarr Aslem.
Cheikh Abdoulaye Sarr Asalem, ñoo ngi lay siyaare Sarr.
Ñu ngi ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bi lool.
Ah, alhamdulilah Sarr.
Di ñaan sa borom mu yokk seen xewal baax a baax.
Amiin Sarr.
Yokkal leen seen xam-xam.
Amiin Sarr.
Fi ngeen ko foog ne Yàlla na fa àgg, Yàlla na ko weesu.
Ah, alhamdulilah, amiin Sarr.
Waaw, di leen dollee ñaan it, dama leen daan ñaan saa su ne moo wootee dama koy ñaan na rajo bi dem Touba.
Ah waaw, amiin.
Ndax yéen ñi koy waxtaan waa Touba ngeen.
Waaw waaw waaw.
Borom Touba ngeen di waxtaane.
Waaw.
Kon nag ñenn Touba war nañoo dégg waxtaan bi ñu waxtaane borom Touba, te waa kër borom Touba di ko waxtaane.
Dëgg la waay, dëgg la waay, loolu mooy dëgg waay.
Jotu leen suñu kàddu ñu dem ci kilifa yi rek.
Waaw, ñoo ngi lay dégg sax, ñoom dañuy bàyyi xel rajo bi. Yow
Waaw, ndax moom ñun fii la nekk di fi yëngoo, waaye nag Touba mooy makkaan ma.
Yow kay sa message maanaam daa mel ne sax daa mel ne sax sëñ bi nga ko wax direct, ndax daanaka ñoom dañuy bàyyi xel rajo bi.
Ak sa.
Ma ngoog nii sax a gën waxal ko sa bopp nii ba nga xam ne yéen gën a sàkk.
moom daal Fexe leen ba kilifa gu mag yëpp ko rek, incha allah rabbi.
Waaw. Waaw, noonu de baax.
Yéen ñëpp seen kàddu àgg daal moom sàkku nañ lool lool te moom xam naa daana ci sawar moom it, ndax lépp Touba la.
Waaw waaw.
Waaw, lu neex borom Touba dong ko tax di yëngu.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ñoo leen di ñaanal baax a baax ak suñu Touba.
Ñoo ngi lay dellu ñaan gi yow itam.
Yàlla saa borom guddal ko ni doole xewal lool.
Waaw, yow la koy dellu yow tamit di la ñaanal bu baax.
Barke Sëñ Tuubaa Sëñ Ibra.
Waaw, ndeysaan.
Baax na, jërë ngeen jëf,
baax waaye jërëjëf yow itam. Ndeysaan.
Ndeysaan, murid ya baax.
Waaw, murid ya baax, dañoo bëgg yëf yi gën a yaatu te loolu am solo la, lu mu gën a yaatu rek gën a baax. Waaw, daa mel ni itam ñu bàyyee loo xel mbokk taal bi yëpp na suba la séntu bu njëkk.
Incha allah.
Incha allahu rabbi, bu Yàlla dogalee mu feeñ. Alxamis la benn fan, bu Yàlla dogalul mu feeñ àjjuma la benn fan.
Ndeysaan.
Su ko defee bu subaa ñëpp maase séntu weer wi tey déglu waa Touba.
Mboolem ku sant Fall mbaa Jeng rek xam naa fay na rajo bi mu la déggee. Nga war a bàyyi bay tàggu wax fu ne faaleen yeeg jengeen yeeg jaañeen yi.
Mere nañ la.
Bu doon ñuy connecté wu déconnecté nañ.
Ak géyeen yeeg jaween yi.
Classe ak Maay Ibra Fall gi moom doon fi duutu den duutu dinañ ba rajo bi. Maay Ibra Fall moom tey bu doon mi ngi lay déglu moom rajo bi lay bàyyi, moom océan lay bàyyi.
Waaye moom ndokk ba Baye Fall la sax.
Loolu.
Baye Fall yi gën a métti la de koor gi yow. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, ku baax kooku.
Am ndongo bu ziare.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare sëñ Seck.
Mbacke Thiam.
Ndongo laa nga ziare.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Di sërëm suñ sëñ rek.
Ndeysaan.
Doomu sëñ bi, cëri sëñ bi, sëñ bi neexut a waxtaan, ay xasaayam kenn xamu ko, du arab.
Dëgg la.
Wala cër yi mu yor ak ñi mu jur ak cër yi mu joxe. Bi li muy ci baaxe moom rek moo ñu ci baax. Te day jël ñu waxtaane doomu sëñ bi cëram yi. Mooy ñi mu tibb ci këllam bu tedd boobu jox leen. Danoonu jàngalaat tur sëñ bi, kenn mënu koo xam. Waaye ndimbal la ci ñun ñu waxtaane doomu sëñ bi ak cër yi mu joxe. Cër Yàlla yi mu joxe nga xam ni sëñ bi moom daa Yàlla. Waaw, mais cër yooyu moom sëñ Bay ni mu ciy waxtaane moom neex na nu lool ba àgg ci lool, amuñu payam nag, dañ koy ñaanal rek nag.
Dëgg la.
Xam naa sëñ Mor Seck moom bu duggee moo ne waxal ñi ngi noos, wante wax na dëgg tamit ñi ngi noos. Wante sëñ bi daal ni mu ñuy indi la ci sëñ bi ak cëram yi. Moom li mu doon kenn xamu ko, wante cër yi bu ñu koy génnee, bu génnee nga xam ni ki defal mbuuraake bi leneen la. Doomam yii ak seexam yi mu àndoon tëm ca leen. Sëñ Massamba doon nañ ci waxtaan démb rek, bàcc ma nga woon doon na woo téléphone. Doonte sëñ ban Massamba ban te anti ceebu doy na sukk rek. Boo xam ne sëñ bi la, parce que moo la jur, moo la ngénte, moo la jox, moo la fal, moo la. Ba pare moom rek moo am cëru mu ne xasaay ñu ni sëñ Massamba. Kon yooyu ñu nu ko sëñ Bay Mbàkke ñang di indile. Amuñu pay ak dañ koy ñaanal képp, di ko ñaanal ñaan gu am fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Mu yàgg fi lool te wér lool. Ba li mu bëgg lépp mu man ko ci teraanga ak ci tedd nga, ñaari cër yooyu. Cëru teraanga mooy am xaalis. Wante tedd nga mooy bari xam-xam. Te ñaari cër yooyu rek ñoo fi nekk nag. Cër bi teraanga lay doon. Jacob am na ko, Insa am na ko, Yuusu am na ko, ku ne am na ko. Mais tedd nga la ñëpp amul. Tedd nga la ñëpp am, mi ngi mel ne xaritu ak kóllëre rek. Xarit ku ne mën na ko, mais kóllëre la moom ak a seet kan ngay kóllëre teel. Bu ne sëñ Sekk jàpp naa kóllëre. Sëñ Sekk la tax ma kóllëre rek moom ab cër la.
Dëgg la.
Kon nan xàmmee teraanga ak tedd nga. Bari xaalis baax na, mais am xam-xam bu sell bu set boo mënee bëgg la jaami gindi leen ci moo gën. Kon sëñ Bay nag ñu ngi koy ñaanal ñaan ko am tàmbali baasin mi mara, mais amuñu fu muy yem nag, ndax dëgg nañ ci moom kontaan, mi ngi dimbali daal, te yëg nañ ni mi ngi dimbali, te ni ma ko yëgee man la ko ñëpp yëge nag.
Dëgg la de, loolu
Ni ma ko xamee tam la ko ñëpp xamee nag.
Loolu Yàlla
Moo tax sëñ Mor Seck dana nu doy sëkk mu dugg rek wax ni ñi ngi noos.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Mor.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Wax na dëgg de.
Sëñ Mor, ndeysaan, moom day noos rek, macha allah. ci sëñ Tuubaa.
Waaw, noos de Moom tubaarkàlla, wax na dëgg de. Ndeysaan.
Sëñ Bàcc, daa mel ne xam naa ne waxtu wi.
Ah, daa mat.
Waaw, bu nu amul kenn it moom daa mel ni ma nga ca cappaandaw la.
Baax na, xam naa buñ amaatee kenn mu jël ko, buñ amul kenn itam daal di yëkkati jataay bi rek. Ndem soob na Yàlla, incha Allah rabbi. Waaye wax dëgg Yàlla daal, mbokki taalibe yëpp bég nañu. Ñu ngi ñaan rek, di ñaanal sëñ Bay itam. Ñu koy ñaan rek suñu borom di ko gën a dolli xam-xam, di ko gën a dolli xel mu rafet.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Gën a yaatal dënnam. Ñun dong yi itam suñu borom bàyyi ñu fi ñu gën di mën a jëfe ndigal.
Amiin.
Di bàyyi tere, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp luñ fi ñaan rek suñu borom Yàlla mi nangu nangu ko. Noo ngi ci siyaare njaboot sëñ Souhaïbou gi yëpp, ku nekk xam na ne juróom fani koor gi mooy seen màggal. Di ci siyaare itam waa Sànnoosi gépp, ku ne xam ne juróom fanu koor gi moom la tombeel. Di ci siyaare waa ko sëñ Modou Fall Bey, ndax ku nekk xam na ne bisu ngërëm li 12 fan la ci ñoom. Di ci soññe itam njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp, 20 fani koor gi ak waa ko sëñ Jéeri Waadaan yi. Di ci soññe itam ci guddi Laylatul Xadr gi nga xam ne génn guddi la gu gën junni weer. Su ko defee yooyu yëpp ci weeru tedd wi di ñëw lay am. Wax dëgg Yàlla moom daal weeru promotion loon dugg. Nit mën na cee góorgóorlu ba teg ci balance am loo xamante ne bu ëllëgee buñ ko tegee lu mën a tegu ci beneen balance ba, balance bi dana ko wat. Ñu góorgóorlu ci Alxuraan yi, góorgóorlu ci xasaayit, góorgóorlu ci istixfaar, góorgóorlu ci joxe ñam, góorgóorlu daal ci mboolem xeeti yu baax yëpp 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 yëpp. Ñaan Yàlla ñu Yàlla nangul. Waaw, ñëpp daal fas te am yéen rek, nga xam ne ku ci am rëcc rëcc itam suñu borom Yàlla mi koy jéggale, Yàlla nañ ko bokk jéggal. Ku ci yeggal tam moo ci benn rëcc rëcc itam, Yàlla na suñu borom nangul nangul ñëpp. Kon Cheikh, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëñ Bay.
Waa kay, jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Bàcc, di jaajëfal sëñ Cheikh. Bàcc nag xam naa ko gis ak jëlla bi xam ne mi ngi waajal koor gi. Jëlla bi li sol sax xaw ma abbaaya. Jamono nag Yàlla ko mën loo rek.
Daa mën ay yëf de moom.
Waaye heureusement bi ma bokkut ak yow ab koñ, yow boo nekkan PA yi fii Cheikh dëkk ba jegeñ ma, xam naa dina métti ci man lool. Waaye léegi mu bëgg ma yóbbu niveau boobu, ni yéegal ci niveau boobu doo fa mën a ne.
Badou.
Waaye daal Cheikh mi may dëkkal moom Cheikh moom.
Neex naa dëkkal.
Waaw, Cheikh moom wax dëgg Yàlla. Na lay defa murit saadex sa xol di sedd. Foo yëngu mel na murit saadex.
Dëkk dëkk Cheikh Seck. Wala ku jekk ci nag Cheikh gis naa la nga sol sàngam. Loolu du maanu. Man daa xam-xam tàng naa, tàmm naa ci maanu.
Cheikh nag xam nga woon ne jubut. Saa yi ma ne ko Cheikh jaar nga barab sàngam sol nangam day tiit naa.
Ah, ok, loolu ma jaaxal.
Cheikh daa jubut.
Xam nga man daal sëñ Bay xam naa ne moom daal.
Waaye Cheikh nag kenn mënta am ak moom problème.
Yaa ngi doog wax ki dégg jamono Cheikh barab bu muy dem ak la muy sol. Moo tax noo def ba xàmmee Cheikh, ndax Cheikh day changé habillement daal. Day changé habillement. Cheikh montre sax da koy changé ci barab.
Cheikh nag mooy koo xam ne mun am ak moom problème. Waaye Cheikh foo ko jàpp mu nangu.
Waaw.
Cheikh léeg-léeg ma créer ko sax.
Nag naa la ko xamal. Maanaam moom xol bu set wi ci la moom amul.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Alhamdulilah.
Xol moom set na, du mer.
Ay yéen a baax rek.
Du def dara moom, wax dëgg Yàlla nit ku baax la moom. Foo ko jàpp daal mu nangu. Moo tax da ngay am ak moom problème. Léeg-léeg sax bàcc moom ma sonal ko.
Ëpp naa def.
Wëndeel ko ba bu guddee ma woo ko 1 heure du matin àggale ak moom, waaye Cheikh yooyu yëpp doo ko ci am.
Ndeysaan.
Kon noo ngi siyaare bokk yëpp.
Macha Allah.
Di jox ñëpp dig daje aljuma incha Allah. Di ñaan nag koor gi nuy dugg ñu tàbb ci bismillahi rahmaani rahim.
Amin.
Àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin.
Leen xamal ne programme yi koor gi nag, ñun incha Allah ñu ci fas yéene def ajjuma lay doon 10 heures midi. Ak itam 15 heures wala 14 heures, 15 heures ba 16 heures.
14 heures ba 16 heures.
14 heures ba 16 heures.
Waaw.
14 heures moom xanaa 14 heures et demi.
Waaw.
14 heures sës na ci jumaa ji de.
Waaw, 14 heures.
Waaw, 14 heures et demi ba 16 heures.
14 heures rek lañ def de, sëñ Bay.
14 heures et demi ba 16 heures, man maa def 14 heures et demi, defal ma ko ci. Yow bu ngeen demee nga Ablaye maa ko ci def. 14 heures et demi ba 16 heures.
Jeex na.
10 heures ak midi. Ginnaaw 18 heures et demi ba 19 heures nag moom bés bu set rek. Incha Allah am na waxtaan yu ñu leen di defal foofu.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla jëm ci téereb Sëñ Tuubaa bi Jawharu Nafiis ci seen mbiram diine.
Xakk sax.
Njàpp ak laab ak sangu set ak ya ca war yëpp des na ñëw ci faram fàcc incha Allah.
Macha Allah.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Bàcc Masamba, waaye jërëjëf Sëriñ Mbay, yéen ñi yéen a baax rek, ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Ndax man su ma leen gisul sax wax dëgg Yàlla damay am problème, ndax bu ma sañoon bis bu Yàlla sàkk ñooy nekk ab jotaay, ndax da ngeen di dundal xol. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Abdou Khadir Faye mi waxtaan Mi ngi may message ni mi ngi topp jotaay bi ak sëñ Bëgg Bamba Maris, moom it ñoo ngi koy siyaar bu baax, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ñëpp, ñi doon message ci Facebook beeg ñëpp rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje suba ak jàmm, di leen ànd ak sëñ Abdul Ahad Diop Xabbaan. Bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.